Hóolutoo la layaali yàgg guddi yi. Bàyyi mu ne kay fa mat yi naka may taggee loo ñeexal ko wasal kaw nu tëyu leen bindeef min tanaahu tukkee nañ ca leeram nga wasaakate kooku seynu rijaali mooy taarab góor ñi. Bàyyi mu ne naka may taggee yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne mbooleem bindeef yépp ci leeram nga lañ bàyyee ko. Mu dale indil asal nag. Asal mooy lan? Mooy kuntu kantan lam uraf fa abartu an arifani fa xalaqtu xalqan fa bi yaarifooni. Ne ko naa de comme moo xam ne kenn xamuma, ma bëgg ñu xam ma, ma bind mbindeef ci mbindeef moomu lañ may xamee. Yàllaa fi nekkoon ba fi dara nekkut, te ba léegi it ci loolu la nekk. Hadis ba wax na ko, kaana Allahu wala seyama wal ana wal ana hata ma alayhi kaan. Yàlla nekkoon na dara nekkut ak moom, te ba léegi ci loolu la Yàlla nekk. Yàlla wàcc ci pey bu ñuy wax kantiyatul xaqi. Foofu la Yàlla doon waxtaane Yàlla. Yàlla ne Yàlla nii nga fa soo mel. Yàlla tontu Yàlla ne ko déedéet. Yàlla tontu haat Yàlla ne ko ah noo def ba doo mel nii, dangaa fasoo nekk comme moo xam ne kenn du la xam. Yàlla tontu Yàlla ne ko man dinaa bind mbindeef moo xam ne ci mbindeef moomu lañ may xamee. Yàlla door a noppi. Dégg ngeen ba loolu amee nag, ah Yàlla dal di bind, Yàlla dal di bind yonent Yàlla Muhammad ne ko kun habibi, mu jàqeeku dal di xool boppam nag, gis teraanga ju réy ji ko Yàlla teral te amul lu mu war a fayee Yàlla, mu am kersa lool. Doomu aadama waxtu woo ko defalee lu ko neex te mënut laa fay rek mu am kersa. Yàlla it defal na ko teraanga ju réy te amul lu mu fayee Yàlla, mu am kersa lool. Ba mu xamee kersa nag, kersa googu waralal ko mu ñaq. Ñaq woowu ci lañ bundee baarul muhit. Baarul muhit Yàlla xool ko ci taaram bu réy ba muy palpali ba léegi nag fàttewut xooli nab Yàlla ba. Waxtu woo xoolee géej mu ngay palpali, dafa fàttewut asal. Moo tax bi nga xamee ne loolu xew na nag, ah yonent Yàlla Muhammad nag dal di sujootal Yàlla. Sujoot na 600,000 at ak 20,000 ci at ak 4000, te booba at booba dara xamut. Yàlla dal di bind hijaab yi: hijaabul qudrati, hijaabul hismati, hijaabul minnati, hijaabu rahmati, hijaabu saadati, hijaabul karamati, hijaabul mansilati, hijaabu hidayati, hijaabu nubuwati, hijaabu rifati, hijaabu taati, hijaabu safaati. Hijaabul qudrati yonente ba xam na fa 10,000 ci at ak ñaar ci sujoot ba naan subhaana rabbi, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. Loolu moo doon sikkaram ci boobale peey. Ngeen déglu de, yéen ñi xam peey, yéen ñi mos démb mos tey xam ngeen luy peey. Dégg ngeen? Ma ne taalibe bàyyi ku leen bëgg a waxal foog nga dugal ci loolu, ndax loolu lañ xam. Dama ne julli bi bàyyi di dikk fii la ko fekkoon, alxuraan bi bàyyi di dikk foofu la ko fekkoon. Ma ne wirda tiijaan bi bàyyi di dikk fii la ko fekkoon, beesal na ko naam, waaye fa ko fi fekk, waaye fukki sa dënn ne maa Yàlla nag moom loolu moo bàyyi ko fi indi moom. Dégg ngeen? Dañ ko wax de, duñ ko mën a ñàkk a wax. Bi loolu amee, ma ne hijaabul qudrati yonent xam na fa 10,000 ci at ak ñaar naan subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. Topp mu toxoo fa dikki ci hijaabul hismati, xam na foofa 10,000 ci at ak benn. Ana lu doon si karam booba? Mu nga naan subhaana haalimu siri wa axfa, subhaana haalimu siri wa axfa. Topp mu toxoo fa dikki ci hijaabul minnati, xam na foofa 10,000 ci at. Ana lu doon sikar? Mu nga naan subhaana rafiu laala, subhaana rafiu laala. Topp mu toxoo fa dikki ci hijaabu rahmati, xam na foofa 9,000 ci at. Ana lum doon sikar? Mu nga naan subhaana raufu rahim, subhaana raufu rahim. Topp mu toxoo fa dikki ci hijaabu saadati, xam na foofa 8,000 ci at. Ana lum doon sikar? Mu nga naan subhaana man huwa daimun la yasal, subhaana man huwa daimun la yasal. Topp mu toxoo fa dikki ci hijaabu karamati, xam na foofa 7,000 ci at. Ana lum doon sikar? Mu nga naan subhaanal halimil halim, subhaanal halimul hakim. Topp mu toxoo fa dikki ci hijaabul mantilati, xam na foofa 6,000 ci at. Ana lum doon sikar? Mu nga naan subhaana sil mulki laala, subhaana sil mulki laala. Topp mu toxoo fa dikki ci hijaabul hidayati, xam na foofa 5,000 ci at. Ana lum doon sikar? Mu nga naan subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alhasim. Topp mu toxoo fa dikki ci hijaabul nubuwati, xam na foofa 4,000 ci at. Ana lum doon sikar? Mu nga naan subhaana rabbul arsil asim, subhaana rabbul arsil asim. Topp mu toxoo fa dikki ci hijaabu rifati, xam na foofa 3,000 ci at. Ana lum doon sikar? Mu nga naan subhaanal malikil qudus, subhaanal malikil qudus. Topp mu toxoo fa dikki ci hijaabu taati, xam na foofa 2,000 ci at. Ana lum doon sikar? Mu nga naan subhaanal qadimi lasali, subhaanal qadimil asal. Topp mu toxoo fa dikki ci hijaabu safaati, xam na foofa 1,000 ci at. Ana lum doon sikar? Mu nga naan subhaanal malikul maabud, subhaanal malikul maabud. Bàyyi ne déedéet, def doon wax naan subuhun quddusun rabbul malaikatu wa ruh. Ma ne ba léegi dara xew gu dégaañ.
Mooy xaalamul arwaa. Looloo tax Ibu Juuf ne ku ci dem xaalamul arwaa yi ngay ragal baay yëngu roya doy na kiimaan. Looloo tax Ibu Juuf way ko de gaañi. Man su pour man su may gàmmoo dama ciy waxaale way wali yi njëkk ya, dama ciy waxaale way addis yi, dama ciy waxaale it waxi Ibu Juuf même, ndax ci baay lañ xem. Ku xem ci baay nag sooy wax dangay waxaale ci baay mi nga xàgg yow. Bi loolu amee ma ne Yàlla dal di xool nag duratul bayda. Ba mu ko xoolee nag mu lal de rët ba seey. Ba mu rëtee ba seey tool kooku mooy duratul bayda nag. Tuddee nañ ko ay tur yu bëri. Tuddee nañ ko sajratul yaqin, tuddee nañ ko malaakam kuróobiin, tuddee nañ ko duratul bayda, tuddee nañ ko ruuhul akbar. Bàyyi mu ne tur yaa huute waaye maanaam ma mel na la. Bi loola amee nag Yàlla nag dal de xool duratul bayda bem rët. Ba mu rëtee dal de seey mooy barul muhit. Barul muhit boobu mu dal de koy digal mu dal de duusu. Bam duusoo génn puurit. Puurit moomu ci la Yàlla jëlee ban, ci la Yàlla jëlee suuf. Su ko defee nag mu dal de koy xool mu def sëxët, mu dal de génn jublu asamaaw, mu bind ko muy asamaaw. Bi loola amee nag te bind bu njëkk baa ngoog. Roxo nag ba Yàlla bindee roxo, Yàlla def roxo genn roxo la woon. Hadis ba wax na la ko: inna arwaahun mujannadatun, inna ruuhu arwaahun mujannadatun, wa ma taxarafa mina talaf wa ma tanakara mina talaf. Roxo genn roxo la woon. Bam nekkee genn roxo, Yàlla ne ko tojal de nekk de ay roxo yu bëri. Roxo ne ko duma toj. Mu ne ko tojal topp ndigal. Mu dal de toj nag nekk de roxo yu bëri. Roxo yu bëri yooyu ñoom la Yàlla feeñu xoon ne leen ndax duma seen borom. Le bànneexab neexab baatab Yàlla ba ak taari Yàlla ya nga xam ne moo rafetal rafet dal de gëlëm loo roxo yëpp. Kenn xamul loo war a wax. Yore roxo yonent Yàlla moo man moo def fannaaw baqaaw xam ne fii day balle lañ fi war a wax, mu ne balle. Sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne lool xew na nag, ah roxo yooyu nag ba nga xamee ne Yàlla bind na roxo yi nag, bàyyi mu ne sappe ya ñetti sappe lañ xoon keroog. Sappe su jëkk sa mooy yonente yi ak xaarifiina yi, daanaka seen daraja yi sore xante wuñ de. Mu ne ñooñu ñu nga doon dégg baatab Yàlla ba di gis ci tam waaw jëmm ja. Sappe si ñaareel sa mooy jullit ñi nga xam ne dañoo dëggute amuñ ci naafeq dara, bañuñ benn waliyu. Ñooñu ñoom dégg nañ baat ba waaye gisuñ jëmm ja. Sappe si ñetteel sa mooy xéefar yeeg naafeq yi, ñoom dégguñ baat bi gisuñ jëmm ja. Coolaa tas rek ñu ne luñ doon wax bii ga waay mu ngi fi xam ba tey de. Roxo yooyu nag Yàlla ne leen wannante leen. Ma ne wannante googu moo indi jurante. Roxo gu wen noon benn doom yaay nit ak benn doom. Roxo gu won noon ñaari roxo yaay nit ak ñaari doom. Roxo gu won noon fukk yaay nit ak fukki doom. Roxo gu wonnu toon dara nag ordonnance yeeg saafara yeeg bindkat yeeg docteur yi mënuñ ci dara. Won noo xoon démb kon doo mën a won na tey. Ma ne ku koy do foofa nga ko doxee woon de. Kon nag lu ma ne hadi gi doo bi loola xamee roxo yooyu nag neexal taaru Yàlla yu rafet yi ak neex baatam gi jàpp leen ñu tiit ba naaw. Bañ naawe roxo gu jubloo nag sa morom da ngeen buggante fii ci àddina di lee saraxule la ngay séeréer it da ngeen daje ba buggante, ndax da ngeen buggante woon ci asal kon foog ngeen buggante fii. Roxo gu dëddoo nag sa morom di leen de ak doom la it gannaaw dëddante ne woon ci asal foog ñu dëdduwante fii. Ma ne amul dara lu xew tey, lu xew démb la woon dañ koy door a feeñal tey. Sallallahu alayhi wa sallam. Roxo googu nag, roxo yooyu nag, ah Yàlla bogo bogo leen nag, garde leen ca garde wu kaayam ba. Ba nga xamee ne nag kooku mooy xaalamu larwa. Pour gàttal nag comme guddi gi dem na, ba Yàlla buggee bind xaalamu las ba, te mooy pays yaram yi, mooy pays boo xam ne ak gis mën na fee xam, ak dégg mën na fee xam, ma bëggal la nga bëggal ma mën na fee xam, nga jox ma ma jox la mën na fee xam, nga wax ma ma wax la mën na fee xam. Ma ne boobu le pays nag mooy xaalamu las baa. Ba ko Yàlla buggee bind dafa diisu malaaka yi, fekk lu ko jëkk mooy dafa hebal Jibril ne ko demal ci suuf nga tibbal ma fa 60 xeet yu bokkut, ma bind ci mbindeef moo xam ne ku ma ca jaamu ma yóbbu la aljanna, ku ma ca moy ma yóbbu la safara. Mu ne ko baax na, dal de dem ne mu ngay tibb suuf, ne ko looy def? Mu ne ko Yàllaa ma yónni ci yow Ne naa tibb ci yow 60 xeet yu bokkut, mu bind ci mbindeef yoo xam ne ku ko ci jaamu mu yóbbu la aljanna, ku ko ci moy mu yóbbu la safara. Mu ne ko lentulu naa la ci màgg ak Yàlla mi la yónni, bul tibb ci man mu ko xaaj buy dem safara. Mu dem, mu hebal Mikaayil mu wax ko ko mu bax, mu hebal Israfil mu wax ko ko mu bax, mu hebal Israil te mooy malakal mawti nag. Ba mu demee ne ciix na di mu ngay tibb suuf, ne ko looy def? Mu ne ko Yàlla ma hebal ci yow ne naa tibb ci yow 60 xeet yu bokkut, mu bind ci mbindeef moo xam ne ku ko ci jaamu mu yóbbu la aljanna, ku ko ci mooy mu yóbbu la safara. Mu ne ko lentulu naa la ci màgg ak Yàlla mi la yónni, bu tibb ci man mukk xaaj buy dem safara. Mu ne ko may lentulu naa la ci màgg ak Yàlla mi ma yónni, def li ma Yàlla digal de moo ma gën de def, moo ma gënal def li ma digal yow. Dal de tibb yët Yàlla. Ba mu tibbee yët Yàlla, Yàlla ne ko ah yow ma yónni sa mbokk yee ñu dem indi wuñ, yow nga dem indi. Mu ne waaw, man damaa dem mu lentulu ma la ci yow, ma it ma lentulu ko ci yow. Mu ne ko wàkkil naa la seen roxo yi nag, waaye du wut mooy rek kat yi fi Yàlla kenn du ci dugg. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, Yàlla bëgg naa bind Aadama nag ci ñetti jamono. Dal di diisu malaaka yi, moom la ñuy nettalil ci saaru laan ne wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'idun fil ardi xalifatan qaalu atajhalu fiha man yufsidu fiha wa yufsiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Dégg ngeen, Yàlla dafa dikk ne malaaka yi dama bëgg a def ci suuf suma kuutal. Malaaka yi ne ko doomi aadama day dañ fii xeex ak a xuloo ak a tuurante ay dàmm de yàq suuf, te ñun dañ lay sellal de la màggal. Ñun suñ lekk mooy lan? Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah allahu akbar. Loolu mooy suñ lekk de. Yàlla ne leen xam naa lu ngeen xamut. Dal de koy bind ci ñetti jamono: 40 at muy ban bu tooy xepp, 40 at muy ban bu liix, 40 at muy ban buy keleng-keleng ne 120 at. Malaaka yi comme ku ko kontor saar wee la ko waxal. Ba Adama matee mu jël xam-xam yépp xamal ko. Moom la ñu saar wi nettali ba tey ne wa allama Adama lasmaa kullaha asmaaran lahum halal malaika. Mu jël nag Adama nag bind ko ci ñetti tawru. Iblis fekk ko fi ni jëma ngi joo xam ne tan ma nekk ca kawi kaw, doomam yi danañ ko fetel yóbbul ko doomam yi ñu lekk ko ca marché ya de. Jën wa nekk ci xóot-xóot ak géej ga, wallahi doomam yi dañ ko mbaal yët ko seeni jabar ñu lekk. Ne xaax ne tëf, dal de ko koy tafli. Bam ko ko taflee, Iblis Jibril dal de ñëw fekk gis taflit wi, dal de koy keef. Bam ko keefee sànni ko keefit woowu moom la Yàlla bind mooy xaj. Looloo tax xaj mënta tàggoog doomu aadama, ndax ci moom lañ ko jëlee. Loo ko dóor dóor mu topp la. Ma ne cosaana ngoog de gaañi. Bi loola amee nag Aadama mat na, waaye roxo nekk gut ci. Te nit ku nekk ci lam jëkkoon lay mujj de. Alxuraan a ko wax kama badaakum tu'adoon. Ma ne nit ku nekk ci lam jéen beenoon ca lay dellu. Bi loola amee, ma ne la Aadama bind bi mat na, waaye roxo duggagut ci. Lu ngeen xam nag ci bu nit dee te suula guñ ko, bu boobaa jëmmi mbumburung la dellu woon na ca cosaan. Bi loolu amee nag, Yàlla dem, Yàlla xoo roxo ne roxo kaay, roxo ñëw. Mu ne ko dugal ci jëmm ji, mu ne ko mukk, man nekkee fu ma woon ci saatul xaliya lu mooy di dégg sa baat yu neex yi, de xool sa taar yu rafet yi, nga bëgg maa dugal ci ciga sile, duma ko nangu de. Mu ne ko dugg ci forcé, te sooy génn léegi ci forcé ngay génn. Bàyyi mu ne xemuñ foofa de. Ngeen déglu li Baay wax nag. Bàyyi mu ne Yàlla xemut ak roxo foofa de. Mu ne lu lay xamal ne Yàlla xemut ak roxo foofa mooy maj soob boo xam ne seedu na xam ak Yàlla ga, nga topp ko de ko sàmmaawul na muy jaayoo ba dootu yëg ne kam nga. Moo mu ne booba noonu la roxo meloon de. Yàlla xoo malaaka yi ne leen sikaral leen ko, déglu leen sikar yi malaaka ya. Malaaka yaa nga naan lakal majdu la soho wal mulku may la la ilaha illa anta lakal hamdu maulana lakal hamdu wa sukra wa min jumlatina ma qoli lakal hamdu, lakal hamdu maulana lakal hamdu ya rabbi fa min jumlatina ma qoli lakal hamdu. Lii lañ doon sikar. Ndikete hooroxa ngay jaayu de jaayu de jaayu, yëgut lu may dugg na ci aadama mam ne hoon du ca dugg. Man di teg si karangoog bam ca duggee yëgu ko nag. Ndike dugg na ba ci xay soo mi yetuga, te mooy nexe nexe ya. Te waxtu wu roxo duggee ba ci nexe nexe ya, ina jóg rek, jóg toog rek a cee war a tege. Su ko defee aadama jóg toog ne titoo ne alhamdulillah. Malaaka yi ne ko yarhamukallah, mu ne booba laa xam ne danaa def luñ ma yërëmee. Dégg ngeen gàmmoo ngoog noonu lañ koy defee.
La ca des leneen la, waaye nii mooy gàmmu, mooy siira, noonu la leen aadi waxaloon. Bi loolu amee, waaw, sama waa ji mu ne mooma mayoon kinni caam, mu ne su ma fa bëggaatee beneen jabar mu dolli ma. Jërëjëf. Bu ñu ko guddi gi mayoon dinaa la wax la yonente waxoon kéwél ga, waaye xam nga guddi gi dana ko xattanam déet. Bi loolu amee nag, roxo ngoog, Adama mat na nag. Ba Adama jógee ne tisoo ne alhamdulillah, malaaka yi ne ko yarhamukallah, mu dal di nekk de Adama moo xam ne nag xamul ndey, xamut baay, xamut kum nekkat ci suuf, xamut kum nekkat ci aljanna, ba kenn koo xam ne amul ñaareel, aka am lum niroot, aka am lum niroot, xaw nag lan la. Waaye nag ba loolu amee nag, Adama nelaw ci gàttal ci takkusaan, ca boori takkusaan, faru sàll wetam ñu bind ca jabaram Hawa, mu dal de xeewu nag. Lii jot góor ñi ci jigéen ñi dal de koy jot, mu ne yow ne mu ngi koy laal. Malaaka ya déngoo ne ko maa ya Adamu atasudi maraha, bul ko laal lu mooy batan ko canoo ngoro ko laa wax. Mu ne ko ña luy ngoro gi? Ñu ne ko jullil ci yonent Yàlla Muhammad. Mu dal di julli ci yonent Yàlla Muhammad 20 yoon, ñu ne ñetti yoon ñu may ko ko. Sancab àddina ngoog. Bi nga xamee ne loolu xew na, may nañ ko ko nag, ñu dal de sëy bañ sëyee. Hawa ci boppam nag dal di xam, dal di hëmb 20 biit. Biit bu juddu rek de góor ak jigéen. Bañ màggee, góor gi ci biir bii moom la ñuy may ndaw sa ca biir bële. Siisa rek mooy ki nga xam ne moo juddu te àndut ak kenn. Lu waral loolu nag? Xaqiqatul muhammadiya gi fa sooroofu ci moom, te googu leer duñ ko seddale, moo tax mu juddu te àndut ak kenn de. Loolu tax Baay Xalifa ne ko: bika awsa min qabli adama siisa laka tuxtaru kay tadina bani sa sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, Siisa ngoog nag juddu moom kenn te àndut ak kenn. Waaye nag mayanteeg siix ya nag, Xaabil ak Haabil ñoo ko yàq. Xaabil ne moom jigéenam bi lay jël ndax moo gën a rafet. Ma ne yàgg nañoo def xay de. Haabil ne gan daawuñ ko defee nii, nañ ko defee nañ ko daan defee. Ñu xuloo ci loolu ba Xaabil rey Haabil, mooy bàkkaat bi njëkk a wàcc ci suuf de. Waaye yonente ñu tax a jóg nag, xanaa lii dafay xàll woo xam ne mënuñ cee ñàkk a jaar rek. Bi nga xamee ne loolu xew na, leer gaa ngoog. Ba nga xamee ne Adama bind nañ ko nag, jël xam-xam yépp solo ko ko nag, nëbbu ko malaaka yi comme kontoroon nañ ko. Yàlla dal de xoo Adama, xoo malaaka taaj, xoo jël xam-xam bi solo ko ko nag, dal de leen examen. Malaaka lii lan la xamuñ, Adama lii lan la nangam la. Da ko wax, da ko wax, da ko wax ba xam-xam yim ko war a xamal lépp jeex nag. Malaaka ya déngoo ba tey ci Alquran ne ko: xaaloo subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal halimul hakim. Ma ne Alquran mooy docteur bi nga xam ne mooy jàngale yëf yi de. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, Yàlla nag ne Adama, Yàlla nag ne malaaka yi, gannaaw moo leen xëpp xam-xam nag, te màggal borom xam-xam war na, kon nag sujootal leen ko. Ñoom ñëpp ñu sujoot. Iblis lank ne moom du ko sujootal. Lu mu defu lay def ne: ana xayru minhu, xalaqtani min neerin wa xalaqtahu min tiinin de. Man maa ko gën, man ñu ngi ma bind ci tàkk-tàkkalal safara, te moom ñu ngi ko bind ci ban. Bàyyi mu ne Iblis xam-xamam daf ko réeral de. Mu ne xanaa xamul ne safara loo ko dénk boo ko taxawut mu yàqal la ko, soppil la ko këriñ. Suuf nag moom soo ko dénkee benn mu indil la ko 100, soo ko dénkee 100 mu indil la ko 1000, soo ko dénkee 1000 mu indil la loo xam ne xamut ab lim. Kon nag bu xamoon xam-xam du wax loolu de. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, Adama ngoog, leer ga jaar na ci moom, moom la bàyyi de nettali ci xasida bi nag ne faqad ixtaara, tànn na rabbuna borom sunu, Aadaman Adama, waxtaara tem tànn siisan siisa, waa fiyu tem dénk ko haawil ma haali kaya ji laq Jibril ko. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, siisa ngoog, leer ga jaar ci moom. Adama xoo ko bem ñëw, mu ne ko leel siisa, leer a ngi goo xam ne moo tax ñu bind ma, moo tax ñu bind la, moo tax ñu bind lépp luñ bind ci kaw suuf. Wallahi leel siisa, leer gi na nga ko wattu, bul ko sottil ci lu mooy roxom ak jigéen ju laab de. Da ko dénk, da ko dénk ba siisa mu ne damaa faroon yaakaar ne maa koy far jiitu far. Leer gaa ngoog jaar na ci moom. Naka noonu suma Idris, leer ga jaar na ci moom. Idrissa mooy kan? Moom la ñu Alquran de nettali ne waskur fi kitaabi Idrissa innahu kaana sadiqan nabiyan wa rafaanaahu makaanan aliyan. Kooku mooy yonti Yàlla Idris, leer ga jaar na ci moom. Naka noonu yonti Yàlla Noohin, leer ga jaar na ci moom. Noohin mooy kan? Noohin mooy ki nga xam ne dundoon na 950 at. Dewaat nitam ña, kuy waaja dee xoma say doom.
Ba xàgg ci moom ne ko gis nga mag mii lu mu la wax du dëgg, sa maam fi la ko fekkoon, sa maam Matar fi la ko fekkoon. Ci loolu lañ nekk, ci loolu lañ nekk, ci loolu lañ nekk ba nga xam ne nooyin wóor na ko ne ñii gëm-gëm nañ ba pare, te ñi ci def it dootuñ gëm te duñ jur lu gëm. Mu ñaan leen rabbi laa tasar alal ardi minal kaafiriina dayaaran. Ñoom ñëpp ñu dal di halaku. Yàlla ne ko nangul naa la ñaan kat, waaye na nga xett gaal ci suñuy pexeek suñuy ndimbal. Mu dal di xett gaal ga, ba muy xett gaal ga nag gaaña romb ko fa. Te yonent bi doon yonent, yonent la mu ngi sarfaan ci léegi.
Dégg ngeen, muy xett gaal ga ba gaal ga mat nag, gaaña romb ko fa, def gaal ga cabinet. Ku bëgg a xajatu rek dem ci gaal ga xajatu, ku bëgg a xajatu rek dem ci gaal ga xajatu ba gaal ga fees. Ba ko Yàlla buggee dindi nag, xool leen ni mu ko dindee. Dafa yebal njàmbal ci réew ma. Su ko defee njàmbal dal di ñëw. Ba njàmbal ja ñëwee ñu xendoo suul rek, xendoo suul rek, xendoo suul rek ba yëf ya metti lool. Ñu ne ah, est-ce que ne ñun de suñ njàmbal moo gis ngeen njàmbal doo xam ne saafara mënu ca dara, docteur mënu ca dara, moo li jaaxalu leenam. Waaye fekk Yàllaa leen bëgg a duma rek. Mu am benn jigéen boo xam ne dafa xëbatu doomam, dem ba ci gaal ga, doom ja dal de wicc, dal di ne puy ci xajatu ya, mu dal de koy lab di raxas, njàmbal ja dal di ànd ak raxasit ma, dal de wér ba mel ni mos ta njàmbal. Mu dal di ñëw ne hee, li ko te gaal ak nooyin nga ku te yóbbu sa doom mu wér. Gaañee yóbbu xale ya rek di xajatu, di dindi xajatu ya rek, di sangee xale yi ñuy wér. Ba mujj gaal ga seen wecc, ñuy mujj raxas gaal gay sangee xale ya. Bàyyi ne mu ngoog ñoo ko fa defoon, ñoo ko dindi. Ma ne gaañaango bi loola amee, kooku mooy yonent Yàlla Nooyin, leer ga jaar na ci moom. Naka noonu Ibrahim. Ibrahim mooy kan? Ibrahim mooy ki nga xam ne moo juddoon ci jamono yi Namruud. Ci sam lu gudd la, waaye lu ca mën a xam taalal la nañ ko safara. Bañ ko taalalee safara, njanaaw mënta naaw ci jaww ja. Iblis ñu yëkkati Ibrahim, xattanuñ ko. Iblis feeñu leen ne leen malaaka yee ko dolli poids, na ngeen xoo jigéen ñi ñu dindi seen musóor yi, su boobaa malaaka yi danañ daw ngeen xattan ko. Ñu dal di def loolu, malaaka yi dal di daw nag, ñu dal di koy xattan nag, sànni ko ci min jëneer. Bañ ko sànnee ca sawara wa nag, Jibril da boobu fekk nag ne ko doo tawat sa borom daraam, nit mi métti na lool. Mu ne man de tawatuma Yàlla dara, ka xam ngeen doy na ma walis ma de ko laaj dara. Bàyyi ne ma xamam fannaaw ngoog, kuy fannaahu ba dem ci péer Yàlla ba, gisul lu muy ñaan, gisul ku muy ñaan, mu ngi ca péer ba rek de kenn. Loolu moom la Ibrahim defoon. Waaye du la xamal ne maqaama wa foor na nag. Ba nga xamee ne dugg na ca sawara wa ba muy xàggat rek, la mi ñu péer Yàlla ba ca Alquran ne ko yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Ma ne lii lañ bëggoon ci bi. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, sànni nañ ko ci sawara, waaye baatab salaamu ba musal na Ibrahim, musal na ko ba lakkut, musal na ko it ba sedd ba gaañu ko. Kooku leer ga jàmm ci moom. Looloo tax woykat ba ne ko Barhama ci njëlbeen yaa doon abil anbiya, maanaam yaa doon bàyyi yonente yi, waaye Barhama ci mujj itam mooy bàyyi wali yi. Loolu la woykat ba wax. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, sallallahu alayhi wa sallam, leer ga jaar na ci Ibrahim, naka noonu leer ga jaar na ci Ismaïl. Ismaïl moom lañ na moo naree bi te Yàlla jot ko, Yàlla jot ko mu xaaf mu bàyyi ko aljanna, te Alquran nañu ko fadaynaahu bi sibhin asiim. Kooku leer ga jaar na ci moom. Naka noonu suma Adnaan, topp Adnaan baadu ca gannaaw suma maat topp maat wa nisaar ak nisaar asim magalal bisil kila Ali ci mini lang rangam wurusuluulu mularun mular naj loxoo doomam ja Iliyaasun Iliyaas maa mudrikata ànd ak mudrikata maa Xusaymata ànd ak Xusaymata la sali ñu dey jàmbaar. Wam ni haada doomi kila kinaanatun kinaanatu la nadri ak nadir yut mi def na xaskan ko malikin mu jëm ci Malik aslul fiiri kay cosaanal fiir saabil xisaali kaa ji sell ci ndoxam bengeer xaalibun xaalib naj loxoo doomam ja luwaylun luwaylun wa kaabun ak kaab naj loxoo doomam muratun muratun kilaab ak kilaab aali kaa ji koye gaañangoot. Léegi wandeelu ba ci Xusay Ibnu Kilaab. Xusay Ibnu Kilaab nag moo doon wax ne déglu leen, déglu leen. Yonent nga naan labbayka labbayka allahumma la sharika laka ci sama ndigg li ngeen déglu. Kooku mooy Xusay Ibnu Kilaab moo doon wax ne déglu leen, déglu leen. Yonent nga naan labbayka labbayka allahumma la sharika laka ngeen déglu. Kooku mooy Xusay Ibnu Kilaab, mooy moom lañ tuddee woon mu jamoo, moo boole Quraysh ña nekkoon mu jëli leen, ña nekkoon sobe yi mu jëli leen, dajale leen bañ dajee haat Makka. Fekk buur bi nag, waaw, ki nga xam ne mooy buuru jamono jooja, mar na mbuusam sàngara. Ba maree sàngara nag ñëw ne Xusay Ibnu Kilaab dama bëgg dama dénk Kaaba gi ci mbuusam sàngara tayle la ko. Mu ne ko indi.
Mu tayle ko kaaba gi ci mbuusam sàngara. Xam ngeen ne kaaba gi xëpp na mbuusam sàngara de, waaye lu ca doon hikmatu mooy suma waajee bugg ñibbisi te xàll yi muy war a jaar ba ñëw rek la. Sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne loolu xew na léegi ñëw ba ci Abdul Mutalib. Abdul Mutalib a ngoog. Abdul Mutalib mooy ki nga xam ne moom lañ gasoon sam-sam. Bàyyi mu ne nuñ ko defee, dafa tëdd guddi, bam tëddee guddi lëf xee ko ne ko hee Abdul Mutalib gasal sam-sam. Ca lëg la ko xeeyaatoon xeeyaat ko ne ko hee Abdul Mutalib gasal biiru rahmati. Ca lëg la ko xeeyaat xeeyaat ko ne ko hee Abdul Mutalib ma ne nga gas Tuuba. Bàyyi mu ne sam-sam xam na fanweeri tur yoo xam ne benn bokku ceeg morom ma te bët bu set rek tuddee nañ ko tur wuñ ko tuddee xutoon démb. Ba loola amee nag mu dal de laajte ne moo sam-sam kiñ may gasloo moo fan la nekk. Ñu ne ko sam-sam mu ngi ca diggante kër xorondom nga ak pen ba ak sabari sa ak kaaba ga, diggante boobu foofu la sam-sam nekk ak fa baaxaañ bay cop. Moom la Baay Alaaji Malik de wax ci classe moom it ne min bayni farsin wa dammin inda qaryatin namalin inda nafri qurabil bayna al yusumi.
Cey waay.
Ma ne gaa ñi nii lañ ma ne ndaanaan yi ñoom ci seeni waxi sëriñ la ñuy xem, ñun nag dañuy wax waxi Baay rabaale ko waxi wali yi ca des. Loolu mooy waaja, ndax ci loolu la ñu yar te loolooy dëgg it nag. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, ñu ne ko sam-sam ki yaay gasloo mu ngi ci diggante kër xorondom nga ak sën ba ak seberi sa ak kaaba ga ak fa baaxañ bay cop. Soo demee ci diggante juróomi mandarga yooyu boo fi wutee sam-sam da nga ko gis. Mu yor jaloreem nag, gis na kaaba gi, gis na itam sën bi, mu ngi gis itam baaxaañ buy cop, mu ngi mu waaye gisagut sebri si. Mu gis nag benn buuse boo xam ne xomat naw nagam ba foofu mu tëdd humre, mu daldi ko fay reen di sëf yàpp wa bàyyi fa sebri sa. Gis na mandarga yëpp. Xam ko defee nag muy sëpp sëppal ba jot pindam Ismaïla ba. Bam jotee pindam Ismaïla ba nag, Quraysh ne ko hey looy def? Mu ne leen Yàlla moo ma digal ne naa gas sam-sam de. Ñu ne ko mukk, doo ko gas yow kenn de ko daadaarloo ci sët ba ci sëtaat, dañ koy mën a bokk bokk ko, suñ ko mënta bokkee yi nga bàyyi ko de. Mu ne leen Yàlla digalut leen ko, man la ko Yàlla digal de. Lu ca mën a am pour gàttal, lii pour gàttal nag muy gas nag xamut lu may xaalis ak ab xajam. Su xendoo de gas ba ngoon, su ñibbee gaaya huutu fa desul kan ma, waaye bu xaj bi bayee rek mu ñëw dàqale ndax mooy seen kilifa. Ci loolu lañ nekk da nga xam ne nag Quraysh ci xuloo nañoo moom xuloo bu métti, dañ dem saam xattelu ji. Moom la Baay Xalifa de wax ci am si anaan xaasamu li yabnuhu min alxabri wa qaalu inna bihi suraka sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, ngay dem saam nag ne ñu ngay xattelu ji ci buxaaba. Ba ñuy dem nag ñu xuloo xuloo bu métti, dem nañ ba fàtte yóbbuloo ndox. Ñu dem ba ci yoon nag mar dog leen, ba leen mar wa dogee nag ñu ne hee est-ce que ne ñun moo fuñ jëm? Kuy dem saam doxam ñaari weer génn goo dëkk bi nga baxee ko mar jot na moo te xàgga goo fa nga jëm te rus nga dëpp, moo ñun fuñ jëm? Fuñ jëm? Xanaa boog dañuy dajaloo ci benn pàkk rek ñun ñëpp ñu dee xandoo. Abdul Mutalib ne leen déet, loolu du pexe de, nañ gas ay bàmmeel. Bañ gas, buñ gasee ay bàmmeel fekk beneen waaye ko Abdul Mutalib ne ko nañ gas ay bàmmeel. Buñ gasee ay bàmmeel dugg ca ba kenn ku nekk sa bopp yi feeñ, ku jëkk a dee ña deewu dikk suul la. Bu yàggee kenn ku dee ko amul ku ko suul mooy def ci ñun, moo gën mbooloo moo xam ne dee nañ ci kenn suulu leen. Ñu d'accord ci loolu. Bañ d'accord ci loolu nag gas ay bàmmeel sa biir nekk dee. Abdul Mutalib toog ba mu yàgg mu ne est-ce que góor kay dafa war a jóg de sàkku ba dee fekk ko ci sàkku ga, waaye warul te bii nekk dee rek dal de jóg rek war gëléemam ma gëléem ngay dox ñaari tànk rek mu ne wal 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 ci tànkab gëléem nga dal de dox fukki xasab ci ndeyjoor, fukki xasab ci càmmooñ, fukki xasab ci gannaaw, fukki xasab ci kanam. Mu ne leen ee yéen jaami Yàlla yi ñëw leen, Yàlla invité ne leen ndox. Ñu dal de ñëw nag, ba ñëwee dal de naan, duy seeni mbuur, sangu seeni janaba, def lépp luñ war a def. Ba mu ko defee bañ paree nag Abdul Mutalib ne leen kañ leen ñu dem. Ñu ne ko buñ jëm? Ñu ne ko xanaa saam ngañ jëmoon. Ñu ne Abdul Mutalib, ñu ne ko déedéet, yow mi jot yow mi ñëw ci xàllab kese ndeng bii Yàlla jox la ndox mu seddee nii neexee nii ci digg xàllal kerte ndeng bi, Yàlla mi la di defal teraanga jooju moo la gas loo Sam-Sam, xëccootuñ ko yow. Ñu dal di wàññeeku nag, bañ wàññeekoo Abdul Mutalib ne su ma gasee Sam-Sam mu bënn, ma am fukki doom yu góor ca Makka yoo xam ne su ma meree ñu mer ànd ak man, su boobaa danaa tere kenn jaamoo ko Yàlla. Def naa ay nag, ndax wali buñ misëree rek Yàlla may leen lañ misër. Gas na Sam-Sam bënn na, xam na fukki doom yu góor ya nam ko waxee, mu tëdd nag, foog ne tëdd rek a def. Na ko xeyaatoon xeyaat ko ne ko hee Abdul Mutalib, defal li nga waxoon, motalil seen wér. Mu xëy ne nañ ma jëndal xar mi ëpp ci Makka, dama gént gént gu ma jaaxal. Ñu jëndal ko xar mu rey saraxe te guddi, ñu ne ko hee bëgg nañ la ëpp xar. Mu ne nañ ma jëndal yëkku nag, ñu jëndal ko yëkku nag mu rey saraxe. Ñu ne ko hee Abdul Mutalib, bëgg nañ la ëpp yëkku nag. Mu ne jëndal leen ma kuyel gëléem li ëpp ci Makka. Ñu jëndal ko kuyel gëléem mu rey saraxe. Tëddaat, ñu ne ko hee Abdul Mutalib, bëgg nañ la ëpp kuyel gëléem. Mu ne moo jaax nag war a ëpp kuyel gëléem nag. Ñu ne ko xanaa la nga waxoon, yow yaa waxoon ne soo gasee Sam-Sam ma bënn nga am fukki doom yu góor yoo xam ne soo meree ñu mer ca Makka ànd ak yow, su boobaa danga ca rey kenn jaamoo ko Yàlla, loolu lañ lay laaj. Mu dal di dajale xale ya nag, wantale bantab dee ba dal Abdoulaye, te mu moom moo leer yonent Yàlla Muhammad moo nekk ci xarxanamam ba mu nga mel ni jantam njolloor. Mu ne nañ ko defaat, dafa juum, ñu def ko ñetti yoon. Xale yi ci des na njuum te xamu ci, xanaa nga def li nga bëgg a def kay. Mu jël Abdoulaye nag di ko diri, di ko yóbbu ci Asaf ak Naayilata fa ñuy rendee ci seen hadiya. Quraysh déngowaat ne ko Abdul Mutalib looy defi? Mu ne damaa delante woon ak Yàlla ne su ma amee fukki doom yu góor dinaa ca rey kenn jaamoo ko Yàlla, loolu la ma Yàlla fàttali, loolu laa bëgg a def. Quraysh ne ko mukk, doo ñu fi tëralal aada ju bon joo xam ne dangay dee baxee ñu ko de. Mu ne lu ciy pexe? Ñu ne nañ dem ci xattekat yi. Kañ dem ne leen luy seen dëya? Mu ne fukki gëléem. Mu ne kon taxawal leen xale bi, taxawal fukki gëléem. Su bant bi dalee ci fukki xam leen ne fukkee jotam, su bant ba dalee ci xale bi nag xam leen ne ndool lan lay laaj. Xam-xam yàgg na fi de. Ñu taxawal fukk, taxawal xale bi, bant bi dal Abdoulaye. Bàyyi mu ne dañuy dolli par fukk par fukk benn ma 100 gëléem. Bant ba door a taxaw ci Abdoulaye nag, dal di dal ci gëléem yi, ñu dal di rendi yëpp. Xaaye wuñ ko kenn nag, xama xaas ñoo ca xemoo nag. Abdoulaye de daagu ci mbeddi Makka, jigéen ñi dal de koy gaarlu. Ñu ne Fatumatul Yahudi la, ñu ne Xutaylatu la, lu ca mën a xam daal ndaw sa ne na ko kaay booloon man benn yoon rek ma jox la 100 gëléem yi ñu la jotee woon. Mu ne amal haraamu fal mamaatu doonahu, def lu haraam de xam ko gënal de. Moom la bàyyi de wax ne qaala amal haram fal mawtu awla min haramin ma qaalu ahlul kamadi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, Abdul Mutalib a ngoog, Abdoulaye nag mel ni jantam njolloor ngir leeral yonent Yàlla Muhammad gi melxeti ci moom. Leeral yonent boobu moo doon melxeti ca waaja. Kem ni leen ko haadi waxee. Dafa am benn jëme bés ca Medina, booba gune laa, waaw, mu ngay woy woy woo xam ne moom la ñu Busriyu de woyal ci amsiya naan sayyidun lahkuhu tabasumu wal masyu awayna wa nawmuhu liqaa. Mu nga naan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dënn baa nga mel ni mermer, ba ya dañoo saaraat te dañoo weex, tenq la dafa yaa te dafa am yàpp moo waaw, bopp ba dafa mërëglu te dafa am kawar, bëñ ya boo xoolee man caa seetu, buy daagu mel ni Xaysar Room, mel ni ku bàyyee ko ci mbartal jëm ci dama. Waaw, mu ngay lim de lim de lim ba mu yàgg ma dem ak benn waay ne ko pëkk pëkk, ne ko xoolal ma sama waa ji ndax li muy wax. Mu ne ma harfan bi harfin, li mu koy waxee rek noonu la nekkee ci moom. Kooku mooy Ibrahim de. Te kat ba tey ma nettali leen gàmmo nii la, dafa am benn waa, dafa am benn siyaara, ñu ngay siyaara su waaja, ku nekk foog ne yow lay xool, wallahi la muy xool jënd na la. Ndeysaan nag mu am benn muy waxtaan rek, de waxtaan rek, de waxtaan ba mu yàgg nag, ay jigéen nag ca boori mbaar ma ca buntu kër ga ngay waxtaan, mu ne Aliou Diagne waxal ni ñi ñu dégloo mbaa ma noppi. Aliou Diagne ne bàyyi ne ngeen dégloo mbaa mu noppi, dem ngeen daayo lool. Ndaw sa ne wala ci suma kanam ne wallahi wax nga dëgg ñes, ñun kay ñoo dem daayo, ñun ñoo dem ba Yàlla, ku dem ba Yàlla dem nga fa daayo xew.
Wallahi.
Kooku mooy Ibrahim. Ma ne lii de buñ ci fanaanoon wallahi mën nañ cee fanaan bi bët set.
Wallahi.
Ma ne mbir mi nii la, mbir mi nii la, ndax lu xew bi nga xamee ne loolu xew na, ñu wéy ci yonent, suñ wéyee ci yonent ba bunt bi jeex naa leen ci nettali ñetti mbir yu bokkut. Su ko defee ñu fermé ko guddi gi ndax guddi gi fa jeex ba pare. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, Abdoulaye ngoog mu dal de dem ci Abdul Mutalib baayam ne ko man de fu ma dugg ci mbeddi ma tey jigéen ñaa ngi may gaarlu.
Te man bëgguma def lu xaraam, dama bëgg nga wutal ma soxna. Te boo may wutal soxna nag na nga dem ci Banni Maxsoom, te mooy Banu Sorata, nga wutal ma ca jabar. Mu dal di dem ci Banu Sorata takkal ko ca Aminatu bintu Waabin. Moom la Baay Alaaji Maalik naan Aminatu bintu Waabin Ibnu Abdul Manafin Ibnu Sorata ummul Mustafa Arabi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne loolu kaana nag, takkal nañ ko Aminatu nag ci weeru rajab. Rajab a ngoog ci lañ maye Abdoulaye Aminatu, ndey yonent ci lañ ko maye. Yàlla ne Jibril taxaw ci jaabi ñeenteel wax li ma wax. Jibril taxaw ci jaabi ñeenteel ne yaa hamalatal xarsi wa yaa ahla sidrati wa yaa sukaana samawati wal ardi inna kalimatullahi qad tamat wa hikmatuhu nafasat wa rahmatuhu qad hamat fi ijaadi zamin ay seydi xalqi ajmahin almusamma bi Muhammad wa Ahmad wa Taha wa Yasin annatiqihi bi diinihi kulla diin qad xarima lana min xaalami larwa ila fara ila fanihan laha fanihan laha. Lu wax def ne yéen ñi nga xam ne yéenay woy xeni xaras, yéen ñi nga xam ne yéenay ñoom sidratul muntaha, yéen ñi nga xam ne yéenay woy dëkkee asmaani juróom-ñaar, yéen ñi nga xam ne yéenay woy dëkkee suufi juróom-ñaar, yëg leen ne baatam Yàlla ba mat na la waxoon ne dina ko def, def na ko. Kooku mooy kan? Mooy Sidi Lamin, mooy sanga buñ xoolu ba. Mooy kan? Tuddee nañ ko Ahmad, tuddee nañ ko Taha, tuddee nañ ko Yaasin. Diineem ja folli na mboolem diine yi. Te kat kooku bàyyee ko na xalamul arwaay, ñibbisi na xalamul asba, ndokkeel ñeexal na Aminatu. Baay Omar ne ci ma jàngal nabi taay, ma ne ko yow yaay kan? Mu ne man maay waaw yonent Yàlla Nuuhin alayhi salaam. Ci weeru ñeenteel aji ñëw ñëw ne bégal ma man Aminatu, ni ma bégal yow mi nga xam ne yaa ma seydi sëriñ wa nabiyul hafiz. Ma ne ko yow yaay kan? Mu ne man maay yonent Yàlla Idrissa. Ci weeru juróomeel aji ñëw ñëw ne bégal ma, ni ma bégal yow Aminatu yow mi nga xam ne yaa ma seydil basar. Ma ne ko yow yaay kan? Mu ne man maay yonent Yàlla Huud alayhi salaam. Ci weeru juróom-benneel aji ñëw ñëw ne bégal ma, ni ma bégal yow mi nga xam ne yaa ma nabiyul haatimi. Ma ne ko yow yaay kan? Mu ne man maay yonent Yàlla Ibrahima al Xalil. Ci weeru juróom-ñaareel aji ñëw ñëw ne bégal ma, ni ma bégal yow mi nga xam ne waaw yaa xambu waaw nag yaa xambu itam waaw Seydil Karim. Ma ne ko yow yaay kan? Mu ne man maa yonent Yàlla Ismaayil maamam. Ci weeru juróom-ñetteel aji ñëw ñëw ne bégal ma, ni ma bégal yow mi nga xam ne yaa xambu xaatimi nabi wa imaamul mursalin. Ma ne ko yow yaay kan? Mu ne man maa yonent Yàlla Muusaa al Kalimullah. Ci weeru juróom-ñeenteel aji ñëw ñëw ne bégal ma, ni ma bégal yow mi nga xam ne yaa xambu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne ko yow yaay kan? Mu ne man maa yonent Yàlla Iisaa ruhullah. Looloo tax Alquran ne ko mubasiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmadu sallallahu alayhi wa sallam. Yonent sa ngoog Aminatu moo ñu ne ci loolu bëgg lépp. Waaye nag dama leen bëgg a waxal rajab nag. Rajab ca 27 fan ci la rañaane yonent Yàlla Muhammad yóbbu ko ci xaaba qawsayni. Alquran nañu suma danaa fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa. Ci rajab la xewoon. Rajab ci lañ mayoon Aminatu Abdoulaye mu jur ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rajab ci la Seexu Kaamil juddoo ca Tayba Ñaseen xalxamis ci tàkkusaan ca néeg maam Astu Jànqa ba. Mu ne ba ma juddoo foroguñ ma la góori xay bu yëpp jaayanteeg man maay seen sëriñ. Loolu mu ngi xewoon rajab. Rajab ca 15 fan de samedi ci la waajoon ñibbee xay bu ci London. Rajab a ngoo gaañi. Moo tax rajab foog ñu màggal fa bi nga xamee ne loolu xew na nag. Bàyyi ne nooru hoo leeram nga, nooru hoo xamam nga, awwalul wujjoodi mooy njëlbeen ak bindee bi hoo joodan ceeg xam foofa moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aslul usuuli mooy cosaanal bàyyi walan jaaleeg doom yi. Bàyyi mu ne leer ñeenti leer la. Leer gi nga xam ne def lay won yi fii te du ko gis, ak leer gi nga xam ne def lay won yi fii te de ko gis, ak leer gi nga xam ne def lay won yu nëbbu yi te won la ko, ak leer gi xamal leer yi far. Dégg ngeen ni ma ko toftalee. Leer gi nga xam ne daf lay won yi fii te du ko gis mooy leer ak lamp bii. Wan na la ba nga gis li nga bëgg a gis, wan na la ba nga jàng li ngay bëgg a jàng, waaye moom sax yëgut ne tàkk na. Dégg ngeen leer gi nga xam ne daf lay won yi fii te da ko gis mooy leer ak bët, wan na la ko jëlal. Leer gi nga xam ne daf lay won yu nëbb yi la ca baax mu won la ko, la ca bon mu tere la ko, mooy leer a xaqlu rabbaani, mooy leer a xel. Leer gi nga xam ne moo xamal leer yi nag mooy leer a xaqiqatul muhammadiya. Looloo tax alquran ne ko allahu nuuru samawati wal ardi masala nuurihi. Ma ne gaañi noonu la de. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, ah leer yi loolu la moo tax bàyyi ne lam yasal musta dañ nooru hoo leeram nga bi xëy ni ilaahin ci wattug Yàlla finti xaalin ci toxu fil kaw ni ci bindee fi baadan ci xaalin ci gannaaw ak toxu. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, baay mii nga xam ne nag ndax tagg yonent mooy tagg baay.
Baay kéemtaanam yi doyut ca ñu nettali la ci, ndax baay dafa am ay kéemtaan yoo xam ne ci jëmmam ji la feeñ, xam ci ay kéemtaan yoo xam ne ci nit ñim yar la feeñ, xam ci ay kéemtaan yoo xam ne ci jamaano la feeñ, xam ci kéemaan yoo xam ne ci oto yi la feeñ, xam ci kéemaan yoo xam ne ci avion yi la feeñ, xam ci kéemaan yoo xam ne ci géej yi la feeñ, lépp ci kéemaan yi bàyyi la. Lu tax mooy ana nafsu wal afaaqu mahma ra'aytaha tarani fa inni kullun min hadi rabbi. Baay mu ne ana man Ibrahim nafsun may bakkan yi wal afaaqu te may gox bakkan yi wal afaaqu te may gox yi mahma ra'aytaha waxtu woo gisee yi fi tarani man nga gis. Ma ne kon kay kéemtaan yëpp a lu nekk ca nam nekkee la feeñee. Kooku mooy baay. Xam na jënd bés benn waay bu ñuy wax Ibra Aram Jóob, lu bëri ci siñi xam nañ ko. Mu dem yelwaani tey ba Njuufeen, wala mu bàyyi ko tey ba Njuufeen yelwaani ñàppa bal. Ba mu ñibbisi ba ci yoon nag mu réer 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 goo xam ne kenn mosu koo réer. Fu nekk dugg na fa ñax ci gaji bi, waaye xamatul fuñ bàyyi ko it, xamatul fuñ jëm. Mu dal de toog ba mu yàgg mu binni ne Ibrahim sama waaja, yow yaa waxoon ne yow yaay bakkan yi, yow yaay gox yi, te lépp loo gis man yow la, man day sa jaama ngi nii de torox ci xàll bi, naa la gis léegi. Am koo xam ne jël na xetam wa téye ko, wallaahi da dox ak moom, da dox ak moom ba dagg yoon yi. Mu ne hee mooy yoon yi mooy fan? Mu ngay dem ba dem ba ci dëkk, xamul ne fii Taïba Njuufeen la. Mu dem ba ca buntu néegam, mu kunkungal néega ne mes gisatu ko. Kooku mooy Ibrahim. Ibrahim noonu lay defee, lim lay won def la koy won nga gis ko. Moom duur koo xam ne dafay wax waxi neen. Xam na jënn bés aadi lii nga xam ne moo fi nekk ca bu jëkk ca jëkk-jëkk ya, dama mës a toog ci tant de jàng. Mu dal ne aadi kii jàng kan la? Mu ne ko kooku day Babacar Thiam lañ koy tuddee, benn séeréer la boo xam ne mu nga dëkk sum. Mu ne ko bii séeréer de dootul mbaali jëm, waaye bu subaa rek nag ma ko indi. Ba set nag ma ànd ak haadi ñu dem. Maa ngi téye as kët su tuutee tuutee tuuti. Gannaaw dem na dinaa ko nettali, bu fi nekkoon su ma ko nettalee mu jooy, fu ma ko nettalee jooy na fa. Dam ko defee nag ket sama yoroon ket su tuuti tuuti la nag ndeysaan. Maa ngi sos benn simis Alaaji boo xam ne ñu ngi koy ñëw ñëwi maroog yi, mu gaw bu tam yi dem jag nag ca sellam nga xam ne noonu la sellee. Ñu ñëw ba buntu néeg bàyyi foofu ngeen gisoon kanam toujours bu nekk nga xam ne booba dugg mu ngay tàng. Mu dal di jël xet ma yoroon dal de koy wéer ca maraaj ma. Ma ne ko lii nag, mu ne ma doy naa la xet. Mu dal di may téye nag ci loxo ndeyjooram ba nga xam ne moom ngeen xam. Ñu ne doy naa la xet. Ñu xam ne ndeysaan ba buntu nekk ba bët ca buntu lal ba bàyyi tëdd, fekk mu nga suxoonu nag ak taaram bu rëy ba nag. Ma dal di koy jox loxo sukk, haadi dal di koy jox loxo sukk. Mu ne haadi ne ko ñas, mu ne ko ndax kii laa la, kii mooy ki doon woy. Déglu leen, déglu leen, may leen ko ndox rek te dégloo.
Indi ko bi joxal ko joxal ko rek. Déglu leen. Bala xaal bi fay gaaw.
Kaamil ne ko ndax xale bi ma doon ndox mooy kii. Haadi ne ko xale baa ngi. Mu dal may jox loxo, joxaat ma loxo, ne ma foo nekk? Ma ne ko joxo ma Fatou Diallo. Mu ne ma àndal ak moom te bul tàggoog moom, te ndik ci loxoom lay matee, ndax moom mos ta tàggoog man, yow it bul tàggoog moom. Ne haadi kii ku mën a tagg yonent la, te yéen yonent laa leen seddee. Yow tax haadi laa la tuddee aji juble ji, na nga taxaw moom, na nga nekk xaritam, lu mu bëgg defal ko ca loo man. Jamono dana mos a ñëw ñi àddina dañ ko xaajo. Kamil laa leen di nettali. Ne ma yow an sa baay? Ma ne ko mu ngi fi. Mu ne ma gëj na fee. Ma ne ko dafa wax ne daal dana ñëw xat mu jot, waaye balaa ñëw dafay fekk say escorté buntu ba du mën a ñëw. Mu ne waaye bu ñëwaatee nañ ko indi. Ni ko te hoo indi péew Yàlla ba lay wax. Fépp fu péew Alaaji Ibrahima am soxla tey dañ ma fa xoo ni ko ñu nga doon joor. Kooku mooy kaamil. Moo tax ma wax leen ne lu mu wax dëgg la, lu mu xool it dëgg la, lu mu joxoon it dëgg la.
Bi nga xamee ne loolu xew na nag, yonent ngoog nag ñu ëmb ko 9 weer yu mat. Aminata ngoog nag, komb gi yëpp moo ko nettali, waaye juddu bi it moo ñu ko wax. Ba nga xamee ne yonent bëgg naa juddu nag, mu dal di fàttaliku nag la ko jëkkëram waxoon, dal di dem ci ami Abdul Mutalib ne ko demal ca Kaaba gi nga ñaanal ma Yàlla, ndax li feeñu jigéen ñi feeñu na ma. Mu dal di dem ca Kaaba ga, mu nga naan yaa hayyu yaa qayyuum bi rahmatika astaqim, yow Yàlla nag ma xetti li may Aminatu mat wu sedd. Mu ne lu ko xamal ne yonent bi juddu na, dafa gis Kaaba gi feccee ndeyjoor feccee càmmooñ, dal di feccee kanam feccee gannaaw, ne walidal Mustafa wa rabbul kaabati allah na taarani min anjaazil mushrikiin. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne jut nañ borom néeg yi, léegi Yàlla laabal ma ci sobe si xéefar yi. Mu ne ma dégg baat bu wax ca Kaaba ga ne walidul Mustafa al Muxtaar allati tahliku bi yadihi al kufaar. Abdul Mutalib dal di daw nag ñibbisi, fekk xale bu rafet a rafet juddu na. Yonent ba muy juddu juddoowut ni doomu aadama yi juddoo. Yonent ba muy juddu leer la àndat, doomu aadama suy juddu deret la àndat. Ba nga xamee ne juddu na nag, ba yonent juddoo sallallahu alayhi wa sallam, dafa dal di teen kaw, dal di rot sujjóot ni allahu akbar kabiran walhamdulillahi kasiran wa subhanallahi bukratan wa asilan la ilaha illallah inni Rasulullah allahumma rafiqal ala. Loolu la yonent wax ba mu juddoo sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax Baay Alaaji Maalik ne ko wa mawliduhu bihi sarafun wa qiirun fa bi taasimi an jaa sujooni. Looloo tax Busiyu ne ko laylatul mawlidi lati kaana li diini sururun bi yawmihi wa istihaaru. Looloo tax itam waaw bàyyi ne ko nooru samsin tabasaqat inna samsal Mustafa sax daama dalaali. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bam juddoo niir yi fukk ko, ba ko niir ya fukkee, mu ne ma dégg ku ne baxin baxin ila Muhammad dunya kulluhu. Est-ce que Muhammad am na àddina lépp? Mu ne ma dégg ku ne bihi, ma dégg ku ne toog ba mu yàgg mu ne tofo bihil jinaan wal jinaan, tofo bihil bihaar wal bihaar, tofo bihil masaariq al ardi wa magharibaha. Wër leen ak moom géej gi, wër leen ak moom jéeri, wër leen ak moom ca kaw, wër leen ak moom ci suuf, wër leen ak moom penku, wër leen ak moom xarfu. Mu ne ma toog ba mu yàgg ma dégg ku ne aataxoo xalqa Aadama wa maarifata Siisa wa xullata Ibrahim wa sajahata Nuuhin wa suddata Muusa wa hubba Daniyal wa waqaara Iliya wa sawta Daawuda wa mulka Suleymaan wa hismata Yahya wa hismata Yahya wa sooda Iisa ak mi soobi axlaaqi nabi. Dégg nga, mu ne jox leen ko bindab Aadama, wax ju foor a ngoog nag. Jox leen ko bindab Aadama, ma ne wax ju foor a ngoog. Bindab Aadama hadis ba mu ne inna Allaha xalaqa Aadama ala suratihi. Yàlla bind na Aadama ci meloom. Looloo tax mboolem yi fi Yàlla giñ na ci, waaye wal insaan nag du ngeen ko jàng ci Alxuraan. Yàlla nee na walluhaa wa layli isaa sajaa. Yàlla nee na wa layli isaa yaxsaa. Yàlla nee na wa samaa'i wa taariq. Yàlla nee na wa samaa'i saatil buruj. Yàlla nee na wal fajri wa layaal. Yàlla nee na wa samsi wa duhaaha.
Digalewuñu kenn.
Xam nañu moomoon lépp, digaloo wuñoo kenn.
Xam ngeen ne Sénégal rek.
Xam ngeen ne Sénégal rek.
Ku muy sa nguur, nguur gu rëy la.
Ku muy sa nguur, nguur gu rëy la.
Rawatina réew yi ko ëpp.
Rawatina réew yi ko ëpp.
Waaye buur yi moomoon loolu yëpp anañu?
Waaye buur yi moomoon loolu lépp anañ nag?
Ñoom ñëpp ay jënañ seen borom.
Ñoom ñëpp wuy ji nañ seen borom.
Ñi ko moom tey foofu lañ jëm rek.
Ñi ko moom teyit foofu lañ jëm ëllëg.
Yàlla rek mooy buur bi nga xam ne.
Yàlla rek mooy buur bi nga xam ne.
Nguur lépp ci loxoom la ko yor.
Nguur lépp ci loxoom la ko yor.
Ba faw nag.
Ba faw it.
Keneen ku dul moom.
Keneen ku dul moom.
Sa nguur ab xaaj rek la.
Sa nguur ab xaaj rek la.
Mu boole nguur ak kattan.
Mu boole nguur nag ak kattan moom Yàlla.
Kattan goo xam ne mën na lépp la, xamul lu mu mënul.
Kattan loo xam ne mën na lépp la, dara lottulu ko.
Buur bu dul moom.
Buur bu dul moom nag.
Loo mën man rek am loo tële.
Loo man man xam na lu la të.
Loo mën man dana am bés doo mën dara.
Loo man man dana am bés boo xam ne dara doo ko mën.
Dara.
Dara doo ko mën.
Tey mel ni du na waa ji mënoon.
Day mel ni duhun ne yaay waa ji mënoon.
Kon nag buur dëgg-dëgg moo di Yàlla.
Kon nag buur dëgg-dëgg Yàlla rekk la.
Kon nag ñu ngi ci àddina.
Kon nag ñoo ngi ci àddina.
Mënuñoo bañ a sakku àddina.
Mënuñoo bañ a sakku àddina naam.
Ndax ñi ngi nekk ak bakkan boo xam ne.
Ndax ñoo ngi nekk ak bakkan boo xam ne.
Dafa ami soxla yu du jeex.
Dafa am ay soxla yu du jeex.
Ñu gàll ñuy njaboot.
Ñu gàll ñuy njaboot teg ci.
Kon nag fokk ngeen sàkku àddina.
Kon nag fokk ngeen sàkku àddina.
Waaye bu mu leen tax a fàtte Yàlla moomu.
Waaye kat bu mu leen tax a fàtte Yàlla moomu.
Dara jarul fàtte Yàlla.
Dara jarul fàtte Yàlla de.
Métier moo mën a métier woo rek.
Métier moo mën a métier woo.
Ba am sa wéyuwaay.
Ba am ca loo wée.
Te dellu ci sa borom di ko topp.
Te dellu ci sa borom di ko topp.
Rek loola baax na.
Loolu moom baax na.
Waaye loo def nag ba mu tax laa fàtte topp Yàlla.
Waaye loo def ba mu fàtte loola topp Yàlla.
Loola musiba la ci yow.
Loola musiba la ci yow, dara du la ci moy.
Soo ko tegee xéewal musiba la.
Soo ko tegee xéewal it musiba lay da ci yow.
Ndax Yàlla na ne am na ci seeni jabar ak seeni doom seeni noon.
Looloo tax Yàlla ne xam na ci seeni jabar ak seeni doom seeni noon.
Mooy nga soxla woo leen ba bàyyi Yàlla.
Moo di nga soxla woo leen ba ba Yàlla.
Mu wax ne am na ci seeni jabar ak seeni doom fitna.
Mu wax ne xam na ci seeni jabar ak seeni doom fitna la.
Mooy rek mu dox sa diggante la war sa diggante ak sa borom.
Mooy mu dox sa digganteeg li la war sa digganteeg sa borom.
Su boobaa rek jaru ko.
Su boobaa daal jaru ko.
Da ngay def la la war sa digganteeg sa borom. Na nga def la la war sa digganteeg sa borom.
Na nga def li la war sa digg ak sa borom.
Soo ko dem ci jabar ak doom.
Soog a dem nag ci jabar ak doom.
Jabar na def la ko war digganteem ak boromam.
Jabar na def li ko war digganteem ak boromam.
Soo ko jublu ci jëkkëram.
Soog a jublu ci jëkkëram.
Doom na topp boromam def la ko war digganteem ak boromam.
Doom na topp boromam def li ko war digganteem ak boromam.
Soo ko sàkku ngërëmal waajutam.
Soog a sakku ngërëmal wàjjutam.
Taalibe na def la ko war digganteem ak boromam.
Taalu bi defal li la war sa digganteeg sa borom.
Soo ko sàkku ngërëmal sëriñ bi.
Soog a sakku ji na ngërëmal sëriñ bi.
Ñi ñett.
Ñooñu ñett.
Seen ngërëm baax na lool.
Seeni ngërëm bay ne baax na lool.
Waaye na fekk nag nga jiital Yàlla.
Waaye na fekk nag ngërëmal Yàlla jiitu.
Ku sàkku jigéen ji sàkku sa ngërëmal jëkkër ba bàyyi xàq Yàlla.
Jigéen ju sàkku sa ngërëmal jëkkër ba bàyyi xàq Yàlla.
Taalibe bu sàkku sa ngërëmal sëriñ ba bàyyi xàq Yàlla.
Taalu bi bu sàkku sa ngërëmal sëriñ ba bàyyi xàq Yàlla.
Doom ci sàkku sa ngërëmal waajur ba bàyyi xàq Yàlla.
Doom ju sàkku sa ngërëmal wajur ba sànk xàq Yàlla.
Waajur ba du la jëriñ dara, sëriñ ba du la jëriñ dara, jëkkër ja du la jëriñ dara.
Wajur wi du la jëriñ dara, sëriñ bi du la jëriñ dara, jëkkër ji dara la la du jëriñ.
Loolu na ngeen ko xam.
Bàyyi mu ne loolu nañ ko xam.
Yàlla jiitu ci jaam bu nekk.
Jaam bu ne Yàlla jiitu ci yow, moo gën a xëy ñëpp ci yow.
Yàlla gën a xëy ci jaam bu nekk.
Yàlla moo gën a xëy ci jaam bu ne.
Gannaaw bu mu wéyee nag.
Ginnaaw bu Yàlla wee.
Xaqi waajur lu Yàlla réyal la.
Te wajjut lu Yàlla réyal la.
Gannaaw bu loolu wéyee.
Ginnaaw bu loolu wee.
Xaqi jëkkër lu Yàlla réyal la.
Te jëkkërit lu Yàlla réyal la.
Sëriñ itam wàjjut la, moo gën a wàjjut la.
Sëriñ it wajjut la.
Wàjjutu maanaa la.
Wajjutu maanaa la.
Waaye nag.
Waaye.
Yii yëpp balaa ñoo jëriñ.
Yooyu yëpp de balaa jëriñ.
Yàlla jiitu rek.
Na Yàlla jiitu.
Sëriñ.
Sëriñ.
Dañ koy wax rek te xamuñ ko.
Bàyyi ne dañ koy wax rek te xamuñ luy sëriñ.
Ñu bari xamewuñ ak taalibe ak ndag.
Ñu bari xammewuñ do taalube ak dagu ji.
Taalibe.
Taalube nag.
Mooy ku bëgg Yàlla.
Moo di ku bëgg Yàlla.
Seet ku ko gën a jege Yàlla.
Seet ku ko gën a jege Yàlla.
Mu àndoog moom.
Mu àndoog moom.
Ndax mu xëcc ko ba jegeel ko Yàlla.
Ndax mu xëcc ko ba jegeel ko Yàlla.
Waaye sëriñ boo xam ne daf maa neex rek ma ànd ak moom.
Waaye sëriñ boo xam ne dara boolewu leen lu mooy moom a neex rek ma ànd ak moom.
Kooku buur la booy dagu rek.
Loolu day buur la booy dagu.
Doo taalibe moom du sëriñ.
Taalube moom.
Ma ne bon doo taalibe moom du sëriñ.
Booba nag kon yow doo taalube, moom it du sëriñ.
Ak cëriñ ak ndag bokkut.
Ak cëriñ ak ndag bokkuñ.
Bu fekkee yaa moom sa bopp.
Bu fekkee ne yow yaa moom sa bopp.
Te amoo soxla dara ëllëg ci àllaaxira.
Te amoo soxla dara ëllëg ci àllaaxira.
Kon de sooy boo seet ku la neex rek.
Kon day booba seeti ku la neex.
Nga ne kii ma neex moom laay topp, moom laay def sëriñ.
Nga ne kii ma neex moom laay topp, moom laay def sëriñ.
Waaye su fekkee da nga bëgg dara ci Yàlla.
Waaye boo bëggee dara ci Yàlla nag.
Seetal koo xam ne.
Na nga seet koo xam ne.
Waxam daf lay fàttali Yàlla.
Bu waxee mu fàttali la Yàlla.
Jëfam fa lay fàttali Yàlla.
Bu jëfee mu fàttali la Yàlla.
Nga àndoog moom bon nga jege Yàlla.
Nga àndoog moom ci woowu melo kon nga jege Yàlla.
Bu dul loolu du sëriñ, da ngay dagu.
Bu dul loolu du sëriñ de, da ngay dagu.
Ñu gën a bari daal dëgg-dëgg ay dag lañ waaye du ñu sëriñ.
Ñu gën a bari daal dëgg dëgg ay dag lañu, duñ taalu bi.
Ay dag lañ waaye Sëriñ yu bari itam buur lañu wala Yàlla lañ sax.
Sëriñ yu bari buur lañ wala sax Yàlla lañ.
Du muy sëriñ.
Duñ sëriñ.
Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu.
Yàlla nañu Yàlla musal ci woowu melo yaa rabbi.
Yonent bi fane.
Yonent bi daf ne.
Fatimata doomi Muhammad.
Fatimatu Doomi Muhammad.
Te na ne moom la gënoon a bëgg ci mbindeef yi.
Te ne ne kat mboolem mbindeef Yàlla yi moom la ci gën a bëgg.
Usaamatu doomi Seet.
Usaamatu doomi Seet.
Daf ne gannaaw Fatimatu moom la gën a bëgg.
Ne gannaaw Fatimatu kooku la gën a bëgg.
Laaj leen ma ci sama alal lu leen neex.
Laaj leen ma ci suma alal lu leen neex ma jox leen.
Waaye pour àllaaxira jëfal leen seen bopp duma leen fa jëriñ dara.
Waaye bu dee àllaaxira nag jëfal leen seen bopp dara kat mënuma leen ko faa jëriñ.
Bu nit ñi ñëw ak seeni jaamu Yàlla, yéen ngeen ñëw naa ñoo yonent bee bokk, dara la leen di jariñ.
Bu fa ñi ñi ñëw ak seeni jaamu Yàlla indi wu leen dara lu mooy maa yonent bee bokk, loolu du leen fa jëriñ dara.
Ndem yonent bu foor bi nga xam ne moo tax ñu bind àdduna àllaaxira mooy wax loolu.
Ndéem yonent bu foor boobu nga xam ne moo tax Yàlla bind àddina ak àllaaxira mooy wax ñooñam loolu.
Sakka keneen ko doon moom.
Sakkaan ak keneen ku dool moom te kenn jegewu ko.
Man de lii ma leen di tegtal rek laa leen mën a jariñ.
Bàyyi mu ne moom day lii mu ñuy tegtal loolu la ñu mën a jëriñ, naxut ñu nag.
Te moom lay def it pour sama bopp.
Te loolu lay def it pour boppam.
Bon nag su ma leen ko tegtalee rek naxuma leen.
Kon kat bu leen ko tegtalee moom wàcc na, yéen a ci def nag topp mbaa ba rek.
Xamuma nag ki kemtalaayal li ma xam.
Mu ne xamut nag kemtalaayal lim xam.
Mbindeef mu mën a maye ca magasin Yàlla yi dara.
Mbindeef moo xam ne mën naa maye ca magasin Yàlla ya dara.
Wala mbindeef moo xam ne dana dem sàkk ca magasin Yàlla yi.
Wala mbindeef moo xam ne dana dem sàkk ca magasin Yàlla ya.
Xamut ci ñu jëkk ak ñu mujj.
Bàyyi mu ne loolu day xamut ci ñu njëkk, xamut ci ñu mujj.
Yonent yee fi nekk ak wali yi.
Yonente yi ñoo fi nekk ak wàllu yi.
Xamuñ ci Yàlla dara lu may jaamu ko ak ñaan ko.
Xamuñ ci Yàlla dara lu mooy jaamu ko ak ñaan ko rek.
Waaye kuy dem ci magasin Yàlla sàkk amul.
Waaye kuy waaxu dem ca magasin Yàlla yi sàkk kooku moom xamut.
Waaye ku koy jaamu di ko sàkkoo jegeñ lu.
Waaye ku koy jaamu di ko sàkkoo jegeñ lu.
Di ko tudd guddeeg bëccëg.
Di ko tudd guddeeg bëccëg.
Ah, kooku su ko ñaanee mën naa mu déglu ko.
Kooku day mën naa am bu ko ñaanee mu déglu ko.
Te ku ñaanal sa bopp
Te ku ñaanal sa bopp
sax ku ñaanal sa mbokk ñaan ngaa gën a gaaw.
sax ku ñaanal sa mbokk ñaan gaa gën a gaaw.
Loolu am na njariñ.
Loolu xam na njëriñ.
Kandoo mën naa jariñ loolu itam.
Kandoo it mën naa jëriñ loolu.
Waaye nag kuy dem ci magasin Yàlla yi rek sàkk
Waaye kuy dem ca magasin Yàlla yi sàkk rek loolu day xamut.
amul. Kuy dem sàkk jox ku ko neex
Kuy demit sàkk ci lu la neex jox ku la neex loolu it xamut.
kooku it amul. Maa ngi leen koy xamal, amul. Ku leen ko wax rek nax na leen, wax dëgg.
Loolu xamut. Képp kuñ koy wax kala koy wax ak lay nax.
Ku bëgg a góob da ngay ji, da ngay bay.
Bàyyi nee ko bëgg a góob da ngay ji, da ngay bay.
Ku bayut
Xam ngeen ne ko bayut
bu góob jotee doo góob dara.
su góob jotee doo góob dara de.
Kuy góob itam la nga jiwoon rek ngay góob.
Kuy góob it xam nga ne la nga jiwoon ngay góob ndax moom nga foccile.
Bu leen def seen boppi xalel,
Bu leen def seen boppi xele.
bu leen def seen boppi dof yi ñuy nax.
Bu leen def seen boppit dof boo xam ne ku jot tourné nax.
Ku Yàlla tànn ba jox la diine ji gën ci diine ji,
Ku Yàlla tànn ba jox la diine ji gën ci diine ji,
diine ji gën ci diine yi,
diine ji gën ci diine yi,
téere bi gën ci téere yi,
téere bi gën téere yi,
mo yonent bi gën ci yonent yi.
yonent bi gën yonent yi.
Ku Yàlla tànnal loolu warat laa def sa bopp ku ndaw.
Ku Yàlla tànnal loolu waratoo def sa bopp ndaw.
Na nga xëccoo ba bokk ca tànneef yi.
Yow daal xëccool nag ci sa yittey bopp ba bokk ca tànneef yi.
Te Yàlla amul mbokk,
Te Yàlla moom xamul mbokk, xamul benn jegeñaale, xamul doom, xamul dara.
amul jegeñaare, amul doom, amul dara. Ay xarit rek la am.
Xarit rekk la am.
Muhammad ki ci gën a foor xaritam rek la.
Muhammad mi ci gën a foor xaritam rekk la.
Buntab xarit nag ubbil na ko ñëpp.
Buntab xarit nag moom ñépp la ko ubbil.
Ku jublu ci moom di ko jaamu, di ko tudd guddeeg bëccëg,
Ku jublu ci moom di ko jaamu di ko tudd guddeeg bëccëg,
di def la ko neex, di bàyyi la ko naqari
di def li ko neex di bàyyi li ko naqadi, dal di bokk ci xaritam yi rek.
rek daal di bokk ci xaritam. Amut arab ak olof ak séeréer ak tukulóor ak tukulóor dara.
Xamut arab ak olof ak séeréer ak tukulóor ak joolaa yépp ci bokk yem.
Jublu ci Yàlla, topp Yàlla rek di xaritam Yàlla.
Ku jublu Yàlla topp Yàlla di xaritam Yàlla rek ak koo mën a doon ak.
Ku ko wan gannaaw toppaloo ko di noonam rek, bu la yonent bi juree sax
Ku ko wan gannaaw toppuloo ko dim noonam di lee yonent bi moo la jur sax.
Dinay nettali toujours ndaw lu nekkoon ca Xuraasaan,
Bàyyi mu ne dinay nettali toujours ndaw la nekkoon Xuraasaana,
di sërif boo xam ne ku wét ak sërif la, askanu ci Fatimatu bu jege,
di sirif boo xam ne ku wet ak sirif la, askanoo ci Fatimatu doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
askanu bu jege.
Askan gu jege nag.
Mi ngi dëkk ak waa yoo xam ne jaam la woon.
Mi ngi dëkk ak waajoo xam ne jaam la woon.
Dafa ñuul kukk ba ay tuñam ñuul.
Waaja dafa ñuul ba ay tuñam ñuul.
Waaye muy jaamu Yàlla.
Waaye muy jaamu Yàlla.
Ba sangam gis ko rek xam ne waru ko moom, mu ba ko Yàlla.
Ba sang bi gis ko xam ne war de moom kii, mu ba ko Yàlla.
Mu jublu ci Yàlla.
Mu dem nag jublu ci Yàlla.
Ba am cët.
Ba am cër ci Yàlla.
Mbooloo mu bari topp ko.
Mbooloo mu bari di ko topp.
Bu génnee.
Su génnee.
Nit ñi topp ci kawam di barkelu ci moom.
Nit ñi topp ci kawam di barkeelu ci moom.
Sërif a ngi dëkk ak moom.
Sërif bi dëkk ak moom.
Benn bés.
Benn bés.
Moom sëriñ boobu mu génn.
Moom sëriñ boobu mu génn.
Mbooloo mi topp ci kawam di rëj rëj loo.
Mbooloo mi topp ci kawam di rëj rëj loo.
Sërif bi naan sàngara ba màndi.
Sërif bi dem naan sàngara moom ba màndi.
Ñëw moom it jëm si ci sëriñ bi.
Ñëw moom it jëm si ci sëriñ bi.
Taalibe di ko bamax di ko pes.
Taalibe yi di ko bamax di ko pes.
Moom it mu dëgër bopp rek ne foog mu ñëw ba ci sëriñ bi.
Moom it mu dëgër bopp ne fokk mu agsi ci sëriñ bi.
Ba agsi ci sëriñ bi.
Ba agsi ci sëriñ bi.
Ne ko lii mën na, lii war naa am.
Ne ko defe nga ne lii moom war naa am.
Yow mu ñuul mi la sa tuñ yi ñuul.
Yow yaa ngi ñuul ba say tuñ ñuul.
Ngay doomi xéefar, sa baay xéefar, sa maam xéefar.
Ngay doomi yéefar, sa baay yéefar, sa maam yéefar.
Ñu di la teral di ma toroxal man doomi yonent.
Yow ñu di la teral man ñu di ma toroxal man doomi yonent bi.
Ñu di la màggal man ñu di ma doxadal.
Ñu di la màggal man ñu di ma doxadal.
Yow doomi xéefar, loolu war naa am.
Yow doomi yéefar, loolu war naa am.
Mu ne ko déglul.
Sëriñ bi ne ko déglul.
Man doomi xéefar laa ni ki nga wax.
Man day doomi yéefar laa ni nga waxee.
Waaye dama bàyyi sama yoonu baay.
Waaye kat dama bàyyi suma yoonu baay.
Xaw sa yoonu baay kii yonent bi sallallahu alayhi wa
Xaw sa yoonu baay kii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yow nga bàyyi sa yoonu baay kii yonent bi.
Yow nga bàyyi sa yoonu baay kii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Xaw sama yoonu baay woowa kii xéefar bi.
Xaw suma yoonu baay woowa kii yéefar bi.
Man dama ñuul naam.
Man dama ñuul naam.
Waaye weexal naa sama xol ci gëm Yàlla.
Waaye weexal naa suma xol ci gëm Yàlla.
Weexaayu xol boobu.
Moo tax ñu sopp ma.
Yow itam nga weex tàll.
Yow it nga weex tàll.
Waaye ñuulal.
Million nga fa ciy jullit.
Ànd ak gouvernement ba nangu ñoo wax lu may 10 million.
Ànd ak gouvernement ba ñoom nangu ñoo wax kat lu may 10 million.
Man dem naa fa.
Baay mii di wax nag dem na fa.
La ma sama seetlu jox.
La ko ca ab seetloom jox.
Mooy jullit ñi mënuñoo yées mukk 70 million.
Mooy jullit ñi mënuñoo xees mukk 70 million.
Ndax Siin.
Ndax Siin.
54 lañ ci ay xeet yu bokkut.
54 lañ ci xeet yu bokkut.
Siin yëpp 700 million lañ.
Siin lépp 700 million lañ.
10 xawma yaa ngi ci yoo xam ne ñëpp jullit lañ.
10 xawma ya ña nga ca seen biir yoo xam ne ñëpp jullit lañu.
Te xawma ya bu ci nekk ay jullit a nga ci.
Te xawma ya bu nekk kat ay jullitan ca biir.
Capital ba war naa fa gis 70 jumaa nga ci.
Gardien pénitentiaire est le Sénégalais le plus mauvais. Dañuy wax ne il est comme tous les Sénégalais, am na fa ay tax.
Waaye man ci guerre bi mujj.
Waaye Baay mu ne ci guerre bii mujj.
Jàng naa journal bu wax ne 60 millions yi jullit a nga fa.
Jàng na benn journal boo xam ne journal booba wax na ne 60,000.
60 million.
60 million yuy jullit ña nga fa.
Afrique.
Afrique.
Li ñuy tuddee Afrique.
Jii ñuy tuddee Afrique.
200 million lañu ak 50.
200 million lañ ak 50.
10 million ak 8 ñoo ciy catholique.
10 million ak 8 ñoo ciy catholique.
9 million ñoo fi nekkul ci benn diine.
9 million ñoo fi nekkul ci benn diina.
Te lim boobu dafay wàññeeku bët bu set.
Te lim boobu kat gis ngeen bët bu set mu wàññeeku.
Li ci des lépp jullit la.
Li ci des lépp nag jullit la.
Europe lu bon bon lislaam nga fa.
Europe lum bon bon lislaam nga fa.
Amérique gi gën a lëndëm.
Amérique gi gën a lëndëm.
Ci guerre bu mujj bi.
Ci guerre bu mujj bi.
Jàng naa ci journal ne 500,000 jullit dafa nekk.
Jàng na ci journal ne 500.
Jullit, 500,000 rek, genn wàll.
500,000.
Genn wàll million jullit.
Genn wàll million ñoo fay jullit.
Léegi jullit ñi ëpp nañ 10 million.
Léegi jullit ñi ëpp nañ 10 million.
Ci chiffre yooyu ma wax rek.
Ci chiffre yooyu mu wax rek.
Da ngeen daal di xam ne jullit ñi ci àddina ëpp nañ 700 million.
Da ngeen ci xamee ne jullit ñi ci àddina ëpp nañ 700 million.
Waaye xam ngeen ne colonialiste yi wala l'islam ay seen noon.
Waaye gannaaw xam ngeen ne colonialisme yi gannaaw l'islam moo di seenam noon.
Bu ñu amee 10 sax benn lañ ñuy compter.
Buñ xamee 10 sax ñoom benn la ñuy nangoo konteel.
Bon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam gàddaayee.
Ànd ak 90 góor.
Ànd ak 90 góor.
Fekk 90 góor.
Fekk it 90 góor.
Boobaak léegi.
Boobaak léegi.
Di junne.
Di junni.
Ak 300.
Ak 300.
Ak 80.
Ak 80.
Ak 8.
Ak 8.
Jullit ñi bëgg a mat 700 million.
Jullit ñi bëgg a mat 700 million.
Ànd ak doole ju ne ci àddina rek.
Ànd ak doole ju nekk ci àddina bii kat.
Rek lislaam lay xeex.
L'islam rek ko tax a jóg, moom lay xeex.
Colonialiste yi lislaam la ñuy xeex.
Colonialiste yi l'islam la ñuy xeex.
Ndax lépp lu ñu am ci lislaam lañ ko donne.
Ndax lépp luñ xam ñoom ci l'islam lañ ko donnee.
Te bu jullit ñi nangoo lañ moomoon rek, ñoom dootuñu am dara.
Te bu jullit ñi jot ci liñ moomoon, ñoom dootuñ xam dara.
Communiste l'islam rek ko tax a jóg.
Communiste l'islam rek ko tax a jóg.
Moom rek ay noonam.
Moom rek kay noonam it.
Jàng naa seen journal bu yàggul ci aj gu mujj gii.
Bàyyi jàng na seen ab journal bu yàggut ci haj gu mujj gii.
Lii lañ wax, ñoo ko wax de.
Lii bàyyi di wax, loolu lañ wax.
Ne doole ji mat a ragal ci àddina rek mooy lislaam.
Ñu ne doole ji mat a ragal ci àddina mooy diine l'islam.
Ne diine catholique diine bu dee la, ñoo ko wax.
Ñu ne diine catholique diine ju dee la, ñoom day ñoo ko wax.
Diine yahud moom amul gaa.
Ñu ne gaa diine yahud moom xamut.
Bon nag doole ji samp ci àddina.
Kon nag doole ji samp ci àddina.
Loo war a xeexal rek moo di lislaam.
Loo war a xeexat mooy l'islam.
Loolu la ñuy wax, moom la ñuy def, ña ko wax moom la ñuy def, ña ko waxut it moom la ñuy def.
Loolu la ñu wax, moom la ñuy def, ñu ko wax moom la ñuy def, ñu ko waxut it loolu rekk la ñuy def.
Waaye lislaam moom xeex daf ko jig.
Waaye l'islam moom xeexa ko jig.
Dara lañ ko mënal.
Dara lañ ko dul mënal nag.
Diine yëpp.
Diine yëpp.
Am nañ gouvernement yi leen di propagande.
Xam nañ ay gouvernement yu leen di parabagaanal.
Baytimaal yi du jeex.
Xamit bayti maali xalal yu dul jeex.
Ñuy propagande guddeeg bëccëg.
Ñu di leen parabagaanal guddi ak bëccëg.
Waaye lislaam moom.
Waaye l'islam moom.
Doole boppam rek ko yóbbu fu mu nekk.
Moom fu mu xàgg doole boppam a ko fa yóbbu.
Ab américain ne ma daaw lislaam a bari doole.
Ab américain wax na daaw bàyyi ne ko l'islam sëriñ bi moo bari doole.
Noonam yi di ko xeex.
Noonam yaa ngi koy xeex.
Doomam yi di ko xeex.
Doomam yi it di ko xeex.
Te ba léegi mu ne satt taxaw rek.
Te ba léegi mi ngi ne satt taxaw, kenn mënulu ko dara.
Xam ngeen ne lislaam nee na doole yëpp moom la ñuy xeex.
Xam ngeen ne bàyyi na ne l'islam doole yépp moom la ñuy xeex.
Waaye xeex bi gën a métti ci lislaam mooy xeex bi doomi lislaam yi di xeex lislaam.
Waaye xeex bi gën a métti ci l'islam mooy xeex bi ko ay doomam di xeex.
Ñu tuddoo jullit ci tur rek.
Ñi tuddoo jullit ci tur.
Te loolu rek lañ am ci lislaam.
Te loolu rekk lañ xam ci l'islam.
Lépp lu yàq lislaam ñoo ci jiitu noonu lislaam yi.
Lépp lu yàq l'islam ñoo cay jiitu noonu l'islam yi.
Ndaxte noonu lislaam yi leen préparé ñooñu ba taxawal leen.
Ndax noonu l'islam yi ñoo préparé ñooñu ba taxawal leen.
Moo tax duñ mën lu may def lañ bëgg rek.
Moo tax duñ mën mukk kat lu mooy def la ñooñu bëgg.
Te loolu du fii rek, du Afrique tax may wax, àddina.
Te loolu kat duhut ne Afrique gii dong nga tax muy wax.
Àddina yëpp la.
Àddina bépp la nag.
Waaye lislaam buñ ko gën a xeex muy gën a bari doole.
Waaye l'islam luñ ko gënee xeex muy gën a bari doole.
Seen xeex nag jot na dayo ba.
Seen xeex nag jot na dayo ba.
Moo tax maa ngi yaakaar lislaam ndimbal loo xam ne luy bett àddina yëpp la.
Bàyyi mu ne looloo tax mi ngi yaakaaral diine l'islam ndimbal loo xam ne day bett àddina bépp.
Te dana wedem loo ñëpp.
Te it ndimbal loolu dana wedem loo ñëpp.
Dana gëlëm loo itam ñëpp.
Te it dana gëlëm loo ñëpp.
Te yaakaar naa ko muy lu jege incha allah.
Te yaakaar na ko it muy lu jege insha Allah.
Rañaan moomu ñuy fàttaliku nag, ñun lañu am ci fàttaliku ba.
Rañaan moomu ñuy fàttaliku nag, ñun lañ xam ca fàttaliku ma.
Mooy ñu seet yonent boobu nga xam ne.
Mooy ñu seet yonent boobu nga xam ne.
Makka la juddoo, Makka la dëkk.
Makka la juddoo, Makka la dëkk.
Makka la gën a bëgg ci mboolem dëkk yi.
Makka la gën a bëggit ci mbooleem dëkk yi.
Te moo ko waxal boppam.
Te moo ko waxal boppam sallallahu alayhi wa sallam.
Lislaam jaral ko mu ne wéret génn Makka.
Lislaam jaral ko mu ne wéret génn Makka.
Su doon moom rek sax, moom mi Yàlla yónni.
Su doon moom rekk sax, moom mi Yàlla yónni.
Kon it danañu xéem waaye.
Koy dey danañu xéem.
Waaye du demee noonu.
Waaye koy kéemtaan la du demee noonu.
Waaye miskin yi nga xam ne.
Waaye miskin ya nga xam ne.
Lislaam jaral na leen.
Lislaam jaral na leen.
Ba yonent génnee Makka.
Ba yonent bi génnee Makka sallallahu alayhi wa sallam.
Ñëpp ñu génn ànd ak moom.
Ñoom ñépp ñu génn Makka it ànd ak moom.
Amul waajaay, amul dara.
Xamut benn waajaay, xamut genn déng-déngi.
Ku ne la nga moomoon lépp nga bàyyi ko Makka.
Ku ci nekk mboolem loo moomoon nga wuus ko ba ko Makka.
Say njaboot, say doom, sa alal amula ca ngees.
Sa njaboot, say doom, xamuloo ca dara looy geestu.
Waxuloo ma waaj ñaari fan ñett.
Waxoo ma waaj ñaari fan wala ñetti fan.
Ku ne ba mu déggee ne yonent génn rek la yen njëxam rek topp ko.
Ku nekk ba mu déggee ne yonent bi génn na rek, ñoom it ñu daldi jóg.
Gàddaay dem Madina.
Gàddaay dem Medina.
Ngir sàkku lan? Nga demal Yàlla rek.
Ngir sàkku lan? Nga demal Yàlla rek.
Ak texe àllaaxira gi nga xam ne ñun ñëpp loolu lañ bëgg.
Ak texe àllaaxira gi nga xam ne ñun ñëpp loolu lañ bëgg.
Ñëw nekk Madina.
Ñëw nekk Medina.
Di diñe ko fande.
Di deñee ko fande.
Di xoddooy sagar yoo xam ne dafay tilim ba.
Di xoddoo sagar yoo xam ne day tilim.
Ba ŋànk ci seen yaram yi.
Ba ŋànk ci seen yaram yi.
Ku ci ne sagar ba nga xamee.
Ku ci nekk sagar ba nga xamee.
Da ngay wut xañ ci takk li tolloog sa awra ngir bañ booy julli.
Da ngay wut xànc takk li tolloog sa awra ngir bañ booy julli mu feeñ.
Buñ daa julli te góor ñaa jigéen ñëpp ca jàkka ji la ñuy julli.
Buñ daa julli te booba góor ñeeg jigéen ñi ñëpp ci jàkka ji la ñuy julli.
Yonent dafay wax jigéen ñi bu leen gaaw a siggi, di leen mujj a siggi.
Yonent dafa wax jigéen ñi ne leen bu leen gaaw a siggi, dee leen mujj siggi.
Ndax bañ ñu gis awray góor yi.
Ndax bañ ñu gis awraay góor ñi.
Ndax rafle.
Ndax rafle rek.
Te rafle woowu kat.
Te rafle woowu kat.
Terewul ci lañ xeexe.
Terewut nag ñoom ci lañ xeexee.
Ba not jasiratul arab.
Ba not mboolem jasiratul arab.
Ba génn réewu arab.
Ba génn réewi arab.
Ba lislaam ak ci ñun.
Ba lislaam xag ci fii tey ci ñun.
Ak lañ doon ñàkk yëpp.
Ak liñ doon ñàkk lépp.
Ci xiif boobu.
Ci xiif boobu.
Ci rafle woowu.
Ci rafle woowu.
Ci ñàkk googu.
Ci ñàkk googu.
Ci lañ bindee alxuraan ba mu agsi ci ñun. Ci
lañ bindee alxuraan ba mu agsi tey fii ci ñun.
Wattu ko ba mu agsi ci ñun.
Wattu ko hit ba mu agsi ci ñun.
Wattul ñu kàddu yi yonent bi doon wax.
Wattul ñu hit kaddu yi nga xam ne moom la yonent bi daa wax sallallahu alayhi wa sallam.
Ba mu agsi ci ñun.
Ba mu agsi fii ci ñun.
Terewul ñuy xoor ak julli guddi.
Terewul ñuy woor ak a julli seeni guddi.
Gàddu seeni jaas yi fu noon jógee.
Gaddu seeni jaasi it fépp fu leen noon baxe ko.
Ñu fekk ko fa dàq ko.
Ñu fekk fa noon ba dàq ko it nag.
Ndax dund leen gënal, ndax dee leen gënal dee.
Ndax ñoom Ñoom deexa leen gënaloon dund.
dee leen gënal dund. Dee ci yoonu Yàlla.
Dee ci yoonu Yàlla.
Gannaaw Yàlla na leen ku ci dee deewuloo.
Ginnaaw Yàlla wax na leen ne yéen ku ci dee deexut.
Ku ci dee rek mu nga dal di jubale aljana.
Ndax ku dee ci yéen ma nga jubal aljanna.
Ñoom dee leen gënaloon dund.
Ñoom deexa leen gënaloon dund.
Naka yonent bi.
Naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amuñu woon benn bëgg-bëgg.
Xamuñu woon it benn bëgg-bëgg.
Wàcc nañ seen mbokk yëpp.
Wàcc nañu seen mbokk yëpp.
Ca Makka.
Ca Makka.
Seen alal yëpp.
Seen xalal yëpp it.
Seeni jabar ñi ci gën a bari.
Seeni jabar it ñi ca gën a bari.
Seeni doom.
Ak seeni doom it gi.
Te amuñ ca ngeesati.
Te it gannaaw buñ leen waccee xamatuñ ca benn ngees.
Lu leen jaral loolu?
Lu leen jaral loolu?
Moo di diine lislaam.
Moo di diine lislaam.
Lislaam rek lañ bëggoon.
Lislaam rekk lañ bëggoon.
Kuñ bëgg lislaam a tax ñu bëgg la.
Képp ku ñuy bëgg lislaam ay tax ñu bëgg la.
Kuñ xeexal rek lislaam a tax ñu xeexal.
Kuñ xeexatit lislaam a tax ñu xeex ak yow.
Xam naa ci ñoom ku rey baayam.
Xam na ci ñoom ku rey baayam.
Waa ju baax la.
Waaju baax la it.
Waaye ba baayam di xéefar.
Waaye ba xéefar.
Ñëw di xeex ak lislaam.
Ñëw di xeex ak lislaam.
Moo rey baayam.
Dafa rey baayam.
Gis naa ko rey doomam.
Gis na ci it ku rey doomam.
Gis naa ko rey doomu baayam ak ndeyam.
Gis na ku rey doomi baayam ak ndeyam.
Gis naa ko rey nijaayam.
Gis na it ku rey nijaayam.
Ku rey doomu bay taxam.
Gis na ku rey doomu baay taxam.
Ci ñoom la Yàlla wàcce laaya ne.
Ci ñoom la Yàlla wàcce laaye ne.
Doo fekk ku gëm Yàlla dëgg-dëgg.
Doo fekk ku gëm Yàlla dëgg-dëgg.
Muy sopp noonab Yàlla.
Muy sopp noonab Yàlla.
Bi dee baayam la.
Dilee baayam la.
Bi dee doomam la.
Dilee doomam la.
Bi dee mbokkam la.
Dilee mbokkam la.
Bi dee giidam la.
Dilee giidam la.
Abu Ubayda Ibnu Jaraax mi nga xam ne mooy ki ñu wóolu ci xeet wi.
Abu Ubaydata Ibnu Jaraax ki nga xam ne mooy ki ñu wóolu ci xeet wi.
Bu set ñu ñaan ci turam.
Bët bu set ñu ñaan ci turam.
Moo rey Jaraax baayam.
Moo rey Jaraax baayam.
Misab Ibnu Umayrin.
Misab Ibnu Umayrin.
Rey na ku mbokk ndey ak baay.
Rey na kum bokkat ndey ak baay.
Omar Ibnu Xattaab rey Asi Ibnu Waayil te mooy nijaayam.
Omar Ibnu Xattaab moo rey Haasi Ibnu Waayid.
Te mooy nijaayam.
Te kat mooy nijaayam.
Moom ndeyam bokk ndey ak baay.
Moom ndeyam a bokk ndey ak baay.
Sidina Abubakar Siddiq lii woon ak Abdurahmaan doomam.
Sidna Abubakar Sadiq léewoon naag Abdurahmaan doomam.
Ne ko ma yóbbu la safara léegi, yonent ko aaye.
Ne ko ma yóbbante ma yóbbu la léegi safara, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko xaaye.
Amma doomi bay tax nag.
Amma doomi baay tax nag.
Ñoom ñëpp ñi ñu doon xeexat seen doomu bay tax rek.
Ñoom ñépp kat ñi doon xeexat seen doomi baay tax rekk la.
Ali ibn Abi Talib.
Ali ibn Abi Talib.
Hamsatu ibn Abdul Muttalib.
Amsatu ibn Abdul Muttalib.
Abu Ubayda ibn Haris ibn Abdul Muttalib.
Amsatu.
Abu Ubayda.
Abu Ubaydata Ibnu Haris Ibnu Abdul Muttalib.
Ñoo rey Saybatu.
Ñoo rey Saybatu.
Ak Utbatu.
Ak Xotbatu.
Ak Wali ibn Utbatu.
Ak Walid Ibnu Xotbatu.
Ay doomi bay tax lañu.
Ay doomi baay tax lañu.
Ñëpp genn garab a leen meññ.
Ñoom ñépp kat genn garab rekk a leen meññee.
Noonu la nit di bëggee lislaam.
Noonu la nit di bëggee diine lislaam.
Noonu la yonent bi moom bëggee lislaam.
Noonu la yonent bi moom bëggee lislaam.
Ñaandoon ak moom noonu lañ bëggee lislaam.
Ñi àndoon ak moom it noonu lañ bëggee lislaam.
Ku bëgg lislaam rek yaay seen xarit.
Ku bëgg lislaam rek koo mën a doy yaay seen xarit.
Boo leen jëriñu dara itam.
Dilee jëriñoo leen dara itam.
Ku noonu lislaam boo leen joxee millions yi di jeexit noonu lañ la def rek.
Ku noonu lislaam boo leen doon jox ay millions it ay noon rek lañ lay def, noon ngay dox wa ñoom it.
Ndax xam nañ ne lu dul lislaam du dara.
Ndax xam nañ ñoom ne lu dul lislaam loola du dara.
Àddina bii.
Àddina bii.
Lépp lu fi ne lu dul lislaam.
Lépp lu fi nekk lu dul lislaam.
Yàlla rëbb na ko.
Yàlla rëbb na ko.
Rëbb ña ko nekkee.
Rëbbit ña ko nekkal.
Lu mooy lislaam rek.
Lu mooy lislaam.
Ak ñoñam.
Ak ñoñam.
Ba yonent gàddaayee gàddaay gi nga xam ne moom la ñu fàttaliku tey.
Ba yonent bi gàddaayee sallallahu alayhi wa sallam gàddaay gii nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey.
Ngeen xam ne dem wuti fu gën a yaatu.
Ngeen xamee ci ne dem wuti fu gën a yaatu.
Ba mën a jotal ab xooteem rek ko tax a gàddaay.
Ba mën a jotal ab xooteem loolu rekk ko taxoon a gàddaay kat.
Waaye du ragal.
Waaye doxu doon ragal.
Du néew doole.
Doxu doon néew doole.
Ndax yooyu yëpp.
Ndax yooyu yëpp.
Bu doon loolu doo am 13 at ci Màkka di leen woo guddeeg bëccëg.
Bu doon loolu kon du am ci Makka 13 at di leen xoo guddee ci bëccëg te mënaluñ ko dara.
Waaye nag woo na leen, xam na ne nanguwuñ.
Waaye bam leen wooxee bem xam ne ñii duñ nangu.
Seen gis-gis benn la rek.
Seen gis-gis benn la.
Mooy ñoo yonent bokk benn maam, yonent mënu leen a gën.
Moo di maa yonent bi ñoo bokk menn maam, mënut maa gën.
Loolu nuur na ci seen xol.
Loolu moo nuur ca seen xol ya.
Fàtte nañ ne Yàlla lu ko neex mu def.
Fàtte nañ booba kat ne Yàlla miy def lu ko neex rekk lay def.
Ba mu xamee ne nuur nañ ci loolu.
Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamee ne ñoom ci loolu lañ nuur.
Mu dem wuti ñeneen ñoo xam ne.
Mu dem wuti ñeneen ñoo xam ne.
Dana leen mën a préparer ñoom pour ñu jotal xooteem bi.
Dana leen mën a préparer pour ñu mën a jotel wooteem bi.
Lu tax yonent gàddaayut ngir am lum ragal?
Li tax yonent gàddaayut ngir am lum ragal?
Yonent juddu na ci Makka.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu na ci Makka.
Moom ñëpp a bokk.
Moom ñépp a bokk nag.
Ku fay mag najaayam nga wala ngay bay taxam.
Ku fay mag nijaayam nga wala ngay baay taxam.
Ku fay ndaw doomu bay taxam nga wala ngay doomu najaayam.
Ku fay ndaw doomu bay taxam nga wala ngay doomu nijaayam.
Ba Makka yëpp daj amul.
Ba mboolem Makka lépp daj.
Amul kii ak kaa.
Xamul na kii ak kaa.
Yàlla bind ko bind boo xam ne ku ko gis sopp ko.
Yàlla bind ko bind boo xam ne ku ko gis rek danga ko bëgg.
Dafa taaru lool.
Ndax moom dafa taaru lool sallallahu alayhi wa sallam.
Rafet jikko lool.
Dafa rafet jikko itam lool.
Rafeti wax, rafeti jëf.
Dafa rafeti wax, jëfam lépp dafa rafet.
Kii bu nee ci biir mbooloo dañ koy bëgg rek.
Kooku kay bu neexee ci biir mbooloo dëgg dëgg dañ koy bëgg rek.
Te dañ koy xormaal.
Te itam dañ koy xormaal.
Dañ koy weg itam.
Dañ koy wegit.
Ñoo ko tuddee loon seen bopp Muhammadul Amin.
Ndax ñoom waa Makka ñoo ko tuddee loon seen bopp Muhammadul Lamin.
Ko am looy dénkaane moom nga koy dénk.
Képp ku xam looy dénk ñu ne la joxal Lamin.
Ba ko Yàlla yónnee mu indi lislaam bii.
Ba ko Yàlla yónnee mu indi lislaam bii.
Tam naqadi leen lool.
Tem naqadi waa Makka nag lool.
Jaaxal nañ lool ñoom waa Makka.
Ñoom waa Makka ñu daldi jaaxle nag lool.
Ndax nekk na ci ñoom mbañam rus moo xam ne.
Ndax ki indi mbit mi nekk na ci ñoom mbañam rus moo xam ne.
Gisuñ nañuy def ba xuloog moom.
Gisuñu nuñ mën a def ba mën a xuloog moom.
Wala xeex ak moom.
Wala ñu xeex ak moom.
Ndax xuloo xeex nekkut ci moom.
Ndax moom mboolem xuloo xeex dara nekkut ci moom.
Bu la gisee lu rafet la lay wax.
Ndax moom bu la gisee lu rafet rekk la lay wax.
Moom la lay def.
Moom la lay defalit.
Doo am foo mën a jaar ba mën ko xuloo.
Yow doo am mukk foo ko mën a dox bi xuloo moom faj ci sa xol.
Nit dana fexe fexe nu muy xuloog moom.
Nit dinay fexe fexe noo bëgg a xuloo moom rek.
Waaye bu teewee fi moom rek xam ne kenn mën na xuloo moom.
Waaye waxtu woo teewee fi moom dana la wóor ni kii moom kenn mën da xuloo nag moom ndax du la ca ba.
Li ñu mënoon a def nag mooy di jëw.
Liñ mënoon a def nag mooy rek ñu di ko jëw nag fu mu ni
Gannaaw ga.
Gannaaw gi.
Mbit mi gën a yokku rek.
Mbit mi ñuy bañ di gën a yokku.
Muy gën di diis ci seen xol.
Muy gën a diis ci seen xol ngir yokku ga.
Pour ngeen xam ne yonent duutoon kuy war a ragal ci Makka bay daw.
Pour ngeen xamee ci ne yonent bi duxu doon ku war a ragal ci Makka pour mu tax koo daw.
Daje na ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp kat daje nañu.
Ñëw fekk ci baayam.
Ñëw fekk ci baayam.
Abu Talib.
Abi Talib.
Ne ko.
Ne ko.
Yonent bi mbir mi mu indi.
Yonent bi mbir mii mu indi.
Dañoo bëgg mu bàyyi.
Dañoo bëgg kët mu bàyyi ko nag.
Su bëggee alal.
Su fekkee ne dafa bëgg xalal moo ko ci jóor.
Ñu dajale suñu alal yëpp jox ko ba mu ëpp alal ci àddina.
Mën nañoo dajale mboolem suñu xalal yi jox ko ba mu ëpp xalal ci mboolem àddina.
Su fekkee dafa bëgg ak càng.
Bu fekkee ne dafa bëgg ak càng.
Ñu tëgg ndëpp tey fal ko muy suñu buur.
Ñu tëggal ko ndëpp tey fal ko mu nekk suñ buur.
Bu fekkee jigéen la bëgg.
Su fekkee jigéen la bëgg.
Jigéen ñi rafet ñëpp pare nañ jox ko.
Ñu jigéen ñi rafet ñëpp parel nañ leen jox ko ko te bali muy wax.
Sidina Omar a gën a bëgg lu baax. Ñëw ci Babacar Siddiq ne ko bëgguloo ma may la Xafsatu sama doom, ma may la ko. Sidina Babacar tontu ko de. Mu ñëw ci Sidina Osman ne ko boo bëggee ma may la Xafsatu de. Sidina Osman ne ko danaa seet sama bopp de. Ñëw wax yonent ne ko Omar ne daf ma bëgg may Xafsatu doomam de. Yonent ne déedéet, danaa may Usmaan Ruqayatu sama doom te moo gën Xafsatu fuuf doomi Omar. Xafsatu itam man danaa ko jël de te man maa gën Usmaan de. Ñëw ci yonent bi ne Sidina Omar ma defal leen lu gën li ngeen di wax. Usmaan mi nga bëgg a may sa doom danaa ko may sama doom, sama doom a gën sa doom. Yow it sa doom man danaa ko jël de, man maa gën Usmaan de. Sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la yonent def. Yonent jël Xafsatu jël Ruqayatu may ko Sidina Usmaan. Xafsatu dee mu may ko Ummu Kulsoom rakkam de. Moo tax ñu di ko wax soo rey ni borom yaari leer yi. Moom rek a mas a denc ñaari doomi ab yonent ba duna sosoo ba fi tey de. Moo tax ñu di ko wax borom yaari leer yi. Ñoom ñëpp nag ñu faatu, kenn amu ci doom. Fatimatu mu may ko Sidina Ali ibn Abi Talib, moo jut Hasan ak Huseynu ak Muhasin. Muhasin dafa dee jëg ndaw, jut na Seynu boo Ummu Kulsoom. Ñooñu yonent sallallahu alayhi wa sallam doomam yu góor yëpp dañ dee ci waxtu namp. Doom yi Fatimatu jut ñoo taxaw taxawaayu askanu yonent, ñooy sërif yi ba fi léegi de, lu bokk ci Hasan ak Huseynu de ñooy sërif yi dëgg-dëgg yi de. Ndax Fatimatu leen jut, te Fatimatu yonent ne lépp lu mu jut def na ko doomam de. Ñooñu ñooy Ñooñ néegab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadijatu nag diidab li yonent sëy ak moom, yonent wutalu ko wujj, moom rek la amee woon. Ba mu génnee àddina nag sallallahu alayhi wa sallam, mu metti ko lool, ndax Xadijatu ba mu sëy ak moom daf ko ne lépp lu ma amoon ci alal jox na la ko àddiya de. Quraysh di ko ñaawal. Dégg leen waaye Xadijatu naga ni démb Makka moo fi gën a riis, naga ni tey moo fi gën a ñàkk. Xalalam jépp jox na ko Muhammad ibn Abdullahi, jidim Abi Taalib bi jox na ko xalalam ji de, kii moo dof. Yonent ne Xadijatu doxalal sa alal ni nga ko doon doxal rek, man nag wutal ma yóbbal may dem di jaamu ji sama borom de. Muy fab yóbbal di dem ca jabalu noor, waaw, doj wu gudd woowu ca yoonu Minan, am xunta nga ca kaw. Bu demee yéeg ba ca kaw doj woowu, mu dugg ca biir xunt mooma, toog fa ay guddi guddi. Noonu la doon def rek. Waaw, ndaw luy jóge Makka di dem di dëkk ca xunt mooma ci tàng booba. Booba lañ xam ne Yàlla na mën a ci moom mbidde ba Yàlla, waaw, ba mu amee 40 at nag, Yàlla wàcce ci moom wayu nag, sant ko nag na xaw mbindeef yi jëm ci diine lislaam def. Jibril daal di ko feeñu rek ne ko iqra, jàngal. Mu ne man du ma jàng, doon nu ma jàng, fekkuma jàng, du ma jàng. Jibril njett ko, waaw, ba roxo gi bëgg a génn, mu ne ko jàngal ma ne. Mu ne ko man du ma jàng, fekkuma jàng, doonu ma jàng de. Noonu lay def ak Jibril ba bàyyi ko ca. Bu ñëwee cër yëpp a ngi fér-féri, muy feebar naa Xadijatu sàngaleen ma, sàngaleen ma, man de defe naa damay bëgg a dof de. Xadijatu ne ko dof? Ne ko waaw. Mu ne ko nañ dem ma yóbbu la ca Waraqata ibn Nawfal, benn bu xaabale woon boo xam ne jàngoon na téere yu jëkk ya, ku jaaxle a ñëw di ko laaj. Mu ne Waraqatu yow doo déglu sa doomi mbokk mi de, Muhammad ibn Abdullahi, dégg ko li muy wax. Mu ne ko lan la? Mu yonente nettali ko. Mu ne ko kii kay dofut, kii day mbóot ma wàccoon ci Musa ibn Imrana ba mu nekk yonente bani Israila, mbóot mooma moo fa soo wàcc si ci moom de. Xellonte bés bañ koy génne Màkka mu fekk ma may dund, kon danaa ko dimbale ndimbal loo xam ne kenn mësu koo gisee. Yonent ne man ñu génne ma Màkka danañ ma génne? Mu ne ko yow tigi danañ la génne Màkka. Man? Mu ne ko daañ la génne, wallaay li nga dikkee kenn mësu koo dikkee ci waaskan lu mooy noonu, nañ ko añaan, nañ ko génne, nañ ko de. Lam waxoon, waaw, génne nañ ko de sallallahu alayhi wa sallam. Naa ko def nag ba Xadijatu dee nag, yonent toog na di dencut beneen jabar. Ba gannaaw ga nag jigéen ñëw ne ko moo yow ba Xadijatu dee ak ba tey nangami at a ngi, waaw, denculoo jabar. Mu ne ana jabarati? Ñu ne ko su fekkee ni jànq nga bëgg, Aysatu doomi Abubakar Sadiq, waaw, jigéen ju baax la. Su fekkee ni jàng nga bëgg, Sawdatu bintu Samata, camiñam sa saaba la. Waaw, ñooy ñaar koo ci bëgg rek mu yomb la de. Naa ko def. Mu daal di dem ci Sidina Abubakar ne ko fekk na Jibril daf koy indil portale Aysata toujours, ne ko sa jabar a ngi nii. Waaw, bu seetee rek yonent moom du ko xam. Mu ne ah, xanaa su fekkee ne mbit mi ci Yàlla la jóge, Yàlla dana ko matal de. Ba jëmi bés nag mu wàcc ci nekk Sidina Abubakar Sadiq ne ko ana Aysata sa doom? Mu ne ko mi ngi fi. Mu woo ko, mu ñëw, mu ne ko sa doom jooju laa bëgg nga may ma de. Mu ne ko ah, man may sa mbokk ngay takk sama doom? Mu ne ko sama mbokk nga ci diine, waaye sa doom xalaal na ci man. Waaw, naa ko def. Abubakar ne ko danaa la ko yónnee, soo ko gisee rek mu jubu la rek, sooy boo xam ne may naa la ko de. Dal di wut tàndarma def ko ci pañe bu tuuti, hen ko ndey Aysata, booba 6 at la am. Ne ko demal nga noy ji, nga noyil ma yonent bi. Ne ko hadiya saa ngoog de, tuuti na de, waaye su la gëdëm looyee daal ñeel na la. Fa xam nga baay bu waxee loolu ci doomam bu jigéen rek say ba façon na. Aysata moom xamul, defe ne tàndarma ji mu xenu mooy hadiya ji. Waaw, ndekete woo moom mooy hadiya ji de. Ba mu ñëwee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sama baay day moo yónni. Mu ne hadiya saa ngi, su fekkee ni ne tuuti na de, waaye bu la gërëm looyee rek ñeel na la. Yonent tikk ko ci loxo de, mu fit tër ci ko ne ko su taxutoo nag ngay di ma tiita duma sa jabar. Ñëw ci baayam ne ko yónni nga ma ci góor gu bon, mu di ma teye te duma jabaram. Mu ne ko jabaram nga. Mu xolam sa ko sedd de. Kooku mooy Aysata. Yonent takk na ko ci 6 atam, bàyyi ko ba mu am 9 at nag mu soog ko jël de. Ci diggante bi nag takk na Sawdatu, moom jël ko moom mi mag. Moo tax ñuy werante ñoom ñaar ku ci jiitu, waaye Aysata la jëkk a takk, waaye Sawdatu loo jëkk a jël de. Sawdatu moom ci jabar yonent bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ko jël na Seynabu bintu Jaasin ak Seynabu bintu Haris ak Maymuna. Waaw, jël na Ummu Habibata doomi Abi Sufyaan, doomi Abi Sufyaan, ak Safiyatu bintu Huyayyin ki nga xam ne ci sëti Haaruna la bokkoon de. Gannaaw boo xamee ne tey, waaw, toj na Xaybar de, jël na Hind. Ñooñu ñooy jabar yonent bi. Waaw, ngoro na 32 ngoro, waaye ñim ca takk 12 daal ñoom la takk, 12.
Déet, 15 ñi war na 32 ngoro ñii takk na leen te xarafut ak ñoom bàyyi leen, ñii mu bàyyi leen. Waaye ñim takk te xaraf ak ñoom daal 12 lañ. Xadijatu mi nga xam ne moom xamul wu jiggiir ak dundam ak 11 ñi nga xam ne boole na leen, ñett dee nañ ci dundam. Ba muy dee moom juróom-ñeenti gor. Waaw, loolu la bàyyi de, ñooñu ñoo ko tenj de sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ci xasaay sam la bokk sallallahu alayhi wa sallam ci waxi leen foo de yi. Ba nga xamee nag ne loolu am na, yonent bi xëy na Xadijatu: man de Yàlla daf ma yónni ma jëm ci mboolem mbindeef yëpp de. Xadijatu ne ko man gëm naa Yàlla ak ab yonentam. Xaltine la Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Talaata ci suba moo Xadijatu ànd julli de. Moo tax ñu ne moo jëkk a gëm Yàlla ci mbooleem xeet wi de. Ñu ne Abubakar a jëkk a gëm, ñu ne Ali yoo jëkk a gëm de. Ñu ne benn wax la, li am daal mooy Xadijatoo jëkk a gëm ci jigéen ñi, Ali yoo jëkk a gëm ci xale yi, Abubakar moo jëkk a gëm ci mag ñi de. Waaye ñoom ñett ñi ñoo jiitu ci lislaam gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent nag di xoote rek, Quraysh di ko lor, muy xoote lislaam bi, nit ñi di ci dugg par benn benn. Waaw, Quraysh di def luñ man ci fekk nit ñi pour ñu bañ koo gëm ak di lor ñi nga xam ne ñoo ko gëm ànd ak moom. Ba nga xam ne yonent sant naa ne nañ gàddaay dem ca Habasha de, foofa buura nga fa boo xam ne du tooñ te duñ tooñ fi moom de. Loolu moo waraloon gàddaay gu njëkk gi, nit ñi gàddaay dem Addis Ababa de. Bañ demee foofa naa ko def. Waaw, aba Najaasi kii buurab Habasha làq leen de, yor leen yor wu rafet. Ba ni yonent gàddaay dem Medina nag lañ soog a gàddaay fekk ko Medina sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee nag ne Yàlla namm na yonent bi génn gàddaay, Quraysh daal di daje nag ne yonent bi daal lim nekkee mënatuñ ko muñ rek, nañ ko sakkal pexe. Daal di daje ci seen daaru na doo mooy seen assemblée, daal di daje rek ne léegi Muhammad mii nañ ko sakkal pexe de. Ku nekk wax pexem. Iblis ne la sa pexe moomu day sàmmi gàtt saxee loo ko sakkaa di do kilifa guy fexe. Waaw, moomu pexe jubut ba Abu Jahl fexe ne nañ tànn geño gone, ñu tànn gone ga ci gën a réeb juddu, ñu tànn leen ku ci nekk ñu jox ko jaasi. Ñu seet benn waxtu boo xam ne ñoom ñooñu dañuy wër yonent bi rek, buñ ne xëy rek ñu cawandoo ko seeni jaasi, cawinu jenn waaye mu daal di dee, deretam tasaaroo ci mboolem askan yëpp. Quraysh mënuñu, Bani Haasim duñ mën a xeex ak mboolem askan yi, duñ mën lu mooy laaj dee. Suñ laajee dee ñu dajale suñu alal yépp jox leen te mucc ci ayu Muhammad de. Mu ne ko yaa mat kilifa, pexe maa ngoog de. Naa ko def. Jibril daal di wàcc nat li ko ko de. Wa iz yamkuru bika lazina kafaru liyusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullaahu wallaahu xayrul maakiriina. Ne ko sa borom digal na la gàddaay, bul fanaan tey ci Makka de. Naa ko def. Yonent ne maa ngi xam alal yi ñëpp Makka yëpp seen alal man lañ ko dénk. Waaw, dénkaane yi ma amee. Mu ne ko wutal ko fanaan ci sa néeg, bu subaa mu joxe dénkaane yi, waaye yow sa borom na ne bu fanaan tey Makka de. Mu daldi xoo Sidina Ali ibn Abi Talib ne ko xam nga alali Makka yëpp maa ko amee, te Yàlla digal na ma génn gàddaay, ndax mën ngaa fanaan ci sama lal bi, waaw, sangoo sama malaanam càngaay mi. Suñ la rayoo gàdd, suñ la rayee gàddul naa la aljana. Soo muccee nag bu subaa nga dellool ma dénkaane alali jàmbur yi ma amee woon de. Sidina Ali ne ko loolu man rek maa ko xeloo de. Dal di nangu de, dal di tëdd ci lal bi yonent ba sangoo malaanam càngaayam ma de. Waaw, Yàlla dal di xoo Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak malakul mawti de, ne leen kana ci nangoo jot sa morom ci dee? Ñoom ñëpp kenn nanguwut. Mooy yéen ñëpp Ali ibn Abi Talib seen morom bon. Kon nag gaaw leen, yéen ñenant laa dénk ba kanam bi, wattu leen ko, bu ko dégg jamee rek ma far leen ci diwaana bi wali yi de. Ñoom ñenant ñoo ñëw di garde Sidina Ali ba bët set de. Ba bët setee ñi ñëw, ah, yonent kay demul, mi ngi fi. Ñu ne ah, kii di yonent, tët bi tëdëb Ali la, càngaay li day càngaay la yonent la, waaye daal tët bi tëdëb Ali la. Ñu ñëw di muri malaan mim sangoo, bëgg koo xam ni Seydina Ali di banku ci biir malaan ma ndax bëgg ñu rey ko li ko yonent ne bu ñu la reyee gàddu naa daal jana, bëggutoon lu mooy ñu rey ko de. Ba mu yàgg rek yëf ya sappi ko, mu muree ko ne leen Yàlla yóbbu na yonentam fu ko neex, ku ci yonent amee loon dénkaane rek ñëwal ma delloo la ko de. Fekk na daje nañ ñëw congaari ci buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu guddee rek bu ñëpp nelawee dana génn dem ci jàkka ji, nañ ko fi nekk rek bu génnee ñu rey ko de. Ba nga xamee ne yonent waaj na ba guddi rek dafay jàng Yaasin ba ci yëpp siroona tafli ko ci suuf, ñëw si suy leen ko ñoom ñëpp ñu nelaw. Mu ñëw ku ci nekk mu njett la fab suuf sotti ko ci sa njaañ ba mu fees dell, def na leen ko ba mu daj mu soog a dem yoonam de. Ñu nelaw ba jant ba fenk ca yor yor, kenn yeewut ci ñoom. Te Iblis daf ne woon moo leen di wattu, moom mës da nelaw ba ko Yàlla bindee ba tey, moo jëkk a nelaw moom Iblis. Bañ xeewoo nag ne ku ne yedd sa morom lu tax yeewuloo ma, ñu ku ne ne sa morom li la dala ma dal de. Iblis yow yaa ne woon da nga ñu wattu. Mu ne Ba ma Yàlla bindee ba tey tey laa ma sa mos nelaw. Waaye daal waaji jabar nañu de. Waaw, ñu ne leen yéen waaji topp na leen, seet leen, lamb leen seen bopp yi. Ñu lamb, ku ci nekk sa njañ ngi fees dell ak suuf de. Mu ne yéen ñëpp ku ci ne yonent wàkk na la sotti sa njañ suuf ba mu fees dell, mu soog a dem yoonam rek. Ñu ne Muhammad jabar nañu de, daal di dem nag ne ña ngi koy dabi de. Mu dugg ci xaar, mu dugg ci jabalu Sawr, làqu fa 3 fan sallallahu alayhi wa sallam, ba xam ne hutatuñ ko nag, mu daal di gàddaay nag dem Medina de. Sidina Ababakar yaroon na yaari gëléem. Waaw, xamoon na sàmm bu ñuy wax Umarata Ibnu Fuhayrata, Amru Ibnu Fuhayrata, ak dabije boo xam ne daf koo fayoon, moo leen di wan yoonu Medina, muy Abdullah Ibnu Urayqit Duuli. Kooko leen wan yoonu Medina. Dañ ko doon xawante bu ko yonent toggee ci gëléemam ba mu sonn, waaw, Abubakar togg ko ci gëléemam de, mu di leen wan yoon wi de bañ àgg Medina nag sallallahu alayhi wa sallam ci dox 10 fan. Naa ko def nag jinne naaw rek tiim Makka ne Yàlla na Yàlla fay aw yiw ñaari xandaale yi nga xam ne wàcc nañ ca bergene Ummu Mabad de. Ñu xam nag ne Sidina Abubakar, yonent ak Sidina Abubakar la jinne yi way noonu de. Loolu mooy gàddaay ga. Ba nga xamee ne yonent gàddaay na nag jëm Medina, te waxante woon naag law sa Xasraj ñooy Lansaar ne ñoom gëmoon nañ ko, jaayanteeg moom 3 at. Bu njëkk ba juróom benn la ñu woon, ca déwén sa ñuy 12, ca atam ñetteel ma nag ñuy 73 ak 10 jigéen de. Ñoom ñëpp ñu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko buñ la génnee rek ñëwal ci ñun de. Yonent moo tax ba gàddaay rek mu dem Medina sallallahu alayhi wa sallam. Lansaar bañ déggee ne yonent génn na Makka nag, bët bu set rek ñoo doo seeni yére xare, gàddu seeni jaasi rek di ko gàttandu ba midi jot, ñu wàññeeku ñëw añ si, bu ngoonee ñu gonantaat. Ak 10 jigéen de, ñoom ñëpp ñu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko buñ la génnee rek ñëwal ci ñun de. Yonent moo tax ba gàddaay rek mu dem Medina sallallahu alayhi wa sallam. Lansaar bañ déggee ne yonent génn na Makka nag, bët bu set rek ñoo doo seeni yére xare, gàddu seeni jaasi rek di ko gàttandu ba midi jot, ñu wàññeeku ñëw añ si, bu ngoonee ñu gonantaat. Ba ca bésa fukkeel ba nag, gannaaw bu ñu wàccee bay dugg ci seeni néeg, la benn yahud xéeg ci tàndarmaam rek seen gawar boo xam gawar yoo xam ne ñenant lañ, ñëpp a ngi ku ne nga amee mbub mu weex ak lambaay bu weex, waa taraxlaay gu weex ak tañlaay gu weex de. Mu ne bani xaylata li ngeen doon wutangoog ñëw na. Waaw, ñu daal di jóg nag ñoom ñëpp di ko gàttanu nag, yonent bi ñëw na, yonent bi ñëw na, yonent bi ñëw na, di ko feccal sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee ne ñëw na nag, mu wàcc ci masjidu Quba ci Bani Xoof. Waaw, am na 14 fan rëdd masjidu Quba, jiite fa juma ñaari hajjuma. Gannaaw ga mu ne fii du fi mu waxoon de, dal di waraat nag. Waaw, ne nañ wàcc xalbaaw ak nos bi rek, moom xam na barab ba de. Xalbaaw nag, waaw, di ramb rek, gàdd gum romb ñu ne ñëw leen, fii la doole ji nekk, dal leen wàcc leen, fii la doole ji ne. Mu ne baleen gëlëm gi rek ci ndigal lay wéy. Xalbaaw di cal di cal ba ak si, waaw, ba mu yàgg rek mu ne groupe sukk. Ba mu sukkee rek dellu jógaat wéy dem ba ca kanam, mu dellu ne groupe sukk. Ba mu sukkee yoonu ñaareel nag, dal di tëral baatam, dal di nguur de moom albaaw de. Yonentu sa ko wàcc nag sallallahu alayhi wa sallam ne xaw nal man si lu incha allah, fii mooy wàccuwaay bi incha allah. Fa mu njëkkoon a def groupe sukk, foofu mooy buntu jàkka yonentu ba tey. Waaw, baabu Jibril fa nga xam nag ne fa la mujjee, foofa mooy néeg nday Aysata bi nga xam ne ba yonentu génnee àdduna fa lañ ko suul, fa la nekk ba tey, mooy këram. Gàddaay yonent boobu la waykat bi nettali ne yonent bi jublu na Medina, ne waa Makka ñoo ñàkk bopp, ñoom ñi nga xam ne ñi ngi nekk ak ab yonent boo xam ne ñoo ko jut, ñu bañ ko, te tumuranke yi nga xam ne xamuñ ko woon ñoom bëgg ko de, ñu noonu ko mbëtt yi bëgg ko ak kéwél yi de. Mu dellu nettali itam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxañ na suuf dem Medina, naka mu taxaña asamaan itam dem asamaan ci guddi rañaan ma de. Melalal guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane jóge Makka dem Bayti Maqdis de, xéeg itam jóge Bayti Maqdis dem asamaan ci guddi gi de, dellu siyaat mooy guddi rañaan ma de. Ci 27 ci weeru rajab mooy ndey koor, ci la yonent rañaan rañaanam mu rëy moom mu rëy sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu rañaanee nag bët set, Abu Jahl la jëkk a gis, mu di ko yejji ne ko Ibnu Abi Kabsata, yow lu xew biig? Yaa yonent ne lëf xew na de. Lan? Mu ne dem naa Bayti Maqdis ci guddi gi dellu si. Ah, su ma dajalee Quraysh, ñeme ngaa wax loolu ci seen kanam? Mu ne ko dajaleel Quraysh. Mu ne waa sabaxa Quraysh dajaleen, ñëpp ne dëll. Mu ne Muhammad dellul ci li nga waxoon. Yonent ne dem naa Bayti Maqdis ci guddi gi dellu si de. Mu ne ko lépp loo ma sa wax ñi di ko sikki sàkk, waaye tey day nar nga, li nga wax du dëgg de.
Naa ko def Seydina Abubakar dal di ca fexe rek ñëw ne sama sanga wax na dëgg, ne yonent wax na dëgg. Ñu ne ko Abubakar da nga dëggal yonent moos ci ne dem na bayti maqadis ci guddi gi dellu si. Ñun bayti maqadis suñ ciy dem danañ xéeg weer, wàcc weer, muy doxam ñaari weer ñu soog faag. Nga ne waa ji ne dem na ci genn guddi ñëw. Mu ne man ma di ko dëggal ci xabaar bu jógee asamaan, doxam 2000 ci at ci lu matut ngonent matut ab xëy. Kooku man su ne woon dem naa asamaan yi dëggal naa ko de. Yonent ne ko walaay noonu la sax, dem naa asamaan ci guddi gi, dem naa ci asamaan ci jëkk fekk naa fa Adama, maa ngi ko fekk bu xoolee ci wetu ndeyjooram ree, bu xoolee ci wetu càmmoñam jooy. Waaw, ma laaj lii lan la, ñu ne doomam yi lay gis, rooy doomam yi nga xam ne dañoo fasoo texe ñoo ne ci wetu ndeyjooram, bu leen gisee bépp jooy ree. Su xoolee nag ci càmmoñam gis rooy doomam yi nga xam ne dañoo weddi fasoo texe di loolu lay jooy de. Dem naa ci asamaan ñaareel fekk naa fa Yahya waa ak Iisaa. Dem naa ci asamaan ñetteel fekk naa fa Yusufa. Dem naa ci asamaan yi waaw ñenenteel fekk naa fa Idris. Dem naa ci asamaan juróomeel fekk naa fa Haruna. Dem naa ci asamaan juróom benneel fekk naa fa Musa ibn Imran. Asamaan juróom ñaareel fa laa fekk Ibrahima, nga xam ne kii wax ak yéen moo ko gën a ni du ci mboolem mbindeef yi de. Wax na dëgg yonent moo si yonent Yàlla Ibrahima kenn mosu leen a xamee de. Quraysh sax ba nga xamee ne yonent gàddaay na, waaw ñuy topp tànk yi yaram dañuy xam tànk lii de tànk Muhammad la, lii tànk bañ xagsee ca wetu xuntuma dañ ne bii tànk day tànk Abubakar Siddiq la, amut sikk. Bam ñaareel bii nag kenn mënu koo xamee ak tànk ba ne ca ma xama Ibrahima de. Loolu la waa Maka waxoon de. Moo dëggal ni du gi yonent, ni du yonent Yàlla Ibrahima de sallallahu alayhi wa sallam. Naa ko def nag yonent sallallahu alayhi wa sallam boseri yi ne mu nettali leen nag gaarluwanteeg ñoom mooy def ki kéemtaan ba noppi ne ana ku mën a def lu mel ni lii ma def. Yonent loolu moo ko jagoo. Bépp xar baax bu yonent def wali mën na ko def, waaye nag ab yonent rek a sañ a def xar baax ne maa def lii, ku mën a def lii na ñëw. Loolu wali yu sañu ko wax de, waaye wali yu moom dana def karaama, waaye nag du ca gis boppam sañ da wax itam ne ku maa def lii ku ko mën na def. Loolu yonent rek ko sañ de, loolu rek leen wutal nag. Waaye lu jaadu nekk mu gisaat ñeel yonent rek jaadu na nekk karaama, waaw ñeel wali yu de. Yonent nag ay tegaloo nag di wàcc ci moom rek sallallahu alayhi wa sallam. Naa ko def doole ji itam di tegaloo rek, nit ñi di jébbalu si di jébbalu si. Waaw, bu njëkk nag lor ju nekk daje nañoo moom. Juróom-ñaar ñu njëkk a nekk jullit ci àddina daal xamul leen Quraysh wanut. Yonent bi kooku Yàllaa ko wattul boppam, kenn mënalu ko dara. Abubakar Siddiq kooku bëkk néegam yu bëri waa ak surgaam yu bëri ak xalalam kenn mënalu ko dara. Ali ibn Abi Talib kooku jàmbar la joo xam ne kenn wanent la, kum bay say bët nga bay yesam. Waaye ñi ci des Hammaar, Bilal, Suhaybu ak Sumayatu, waaw ñii di leen Abi Jahl wan ci àddina kenn mësu koo gisee. Ba moo waral gannaaw ga nag yonent sallallahu alayhi wa sallam digal leen nañ gàddaay dem ca réew yi Habasa de. Ba yonent it gàddaay dem Makka, dem Medina nag, xeet yi ñëw di jébbalu, ñëw di jébbalu, ba nga xam ne yonent mujj na jot doole joo xam ne su laaya wàccee dafay wax diw kaay jàngi laaya ji ci waa Makka ñu dégg ko, diw takkal xare topp ci seen kaw rek, suñ nangoo baax na, suñ nangu takkal seen digg rek. Loolu lay xela mujje. Moo tax mu ne ba tawaala tañ toftaloo wàccek laay toftaloo nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mujj na isaama talaa ndem jàng na mu kitaaban laaya mina laay juttu ke fa Yàlla tala du topp ko katibatun xare xadraaw bu dee aji ne taxe ki ganaay de. Mujj na day nañ néewoon doole, mujj na su jàngee laaya rek xare koy topp boo xam ne buñ nangoo baax na, buñ nanguwul rek xam nañ la ca topp de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.